Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni seetaan te dinu déglu ci bitim réew ak ci biir réew mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Alkitaab, ngeen koy am ajuma jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imaam al muxaddam Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. 9 heures jot na ba teg 9 minutes, studio Sud FM seen rajo. Oustaz Alioune, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu yeeg way seetaan yi.
Barakallah oustaz, fay la nuyoo, yóbbante la nuyu say bokk si am di jàmm, beral nuyoo sama conseil bi sëñ Mbàkke si la ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sagoom.
Xañ amin wa iyaakum. Del si waat dégg nañ ko daan defee ne la nu jotaay bii tëdde.
Incha allah oustaz, ni ko doon defee lañ koy seen wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñun suñu laaj ngeen say tontu, bu disee jotee ñu bi téléphone bàyyi ak mbokk yi seen i laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu disee demee ba def fanweeri simili nañu jéem a tontu laaj yi nga xam te ni ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu tontu ko ba dellusiwaat fi incha allah.
Ba del si waat incha allah, su boobaa ko bëgg a jokkoo ak ñun.
Ñaari yoon leen di ubbil. Ligne bu njëkk bi mooy bi nga xam te ñoo nekk ci biir réew mi, ñooy jaar ci 88 628 98 98.
Ñu bitim réew.
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Ana Cerno Jibi.
Thierno Jibi Sow mi ngi lay nuyu. Mi ngi lay nuyu.
Ah, noo ngi leen di jaajëfal de.
Waaw kay, ñu ngi lay gën jaajëf bu baax a baax.
Ba noppi jëleen masawu.
Waaw de ndeysaan, jërëjëf Sall.
Waxtu bi dama daan wàcc ci hall bi connecté pour bañ a déranger gars yi, pour déglu leen.
Waaw. Ah d'accord, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw.
Daawoon ñu ko am direct.
Léegi la xam nga am na application bu nekk ci yëf yi bu ñu tuddee sunu rajo.
Ndeysaan mbaa sunu rajo, waaw, am naa ko.
Am na ngoog moom boo ci jàppee si Sud FM léegi dagg du ko def ba baa ngeen di pare.
Ndeysaan, waaw, tey leer nañ. Allahu akbar. Mbaa juboon na.
Waaw, tabarkalla.
Yow ko yaay sëñ bi, yaay inspecteur bi.
Macha allah. En tout cas nu ngi ciy am mbégte lool ndax def ngeen kook taxawaay, def ngeen kook ixlaas,
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, est-ce que
ba mel ni absenté wunu.
ndeysaan, ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu ngi li jaajëfal, di jaajëfal professeur Jibi wala bokk Cerno Jibi Sow.
Thierno Jibi Sow, waaw, moom tamit
Waaw, ndax ñaari fan nga tegal ko fanaan mi fanaan mi taxu ko yomb, waaye nag saa yira
waa tax woon yomb na wax yàlla. Ndeysaan, ñu sant la itam, ndax lii lépp ginnaaw yàlla sab liggéey la, ndax jinax moom bu jëkk a génn rek mooy jinax, yi ci des yëpp jinaan la tudd. Yow lañu fekkoon nga di ko def, di ko dem di dem ba ñëw fekk si la ci nga yaatal, nga yaatal yaatal ba yëf gën a yaatu.
alhamdulilah,
Ah, ñu tam ñu yaatal ba jibi ñëw, ginnaaw yaatal Mbàkke si lay ñëw, yëpp gën a rafet loolu. Kon sa ndam la, yow yaa moom way wi.
alhamdulilah.
Jërëjëf.
Kon nag yàlla na gën a yaatu. Ñu ngi nuyu sunu mbokk Momar Seck imam, di ko ñaanal wér-gu-yaram.
Walaay walaay ndeysaan, imam Mor Seck, walaay ndeysaan, moom tam mi ngi ànd ak ñu ci jot saa su ne.
Del siwaat nag ci beneen tomb bi moo di jaale Sénégal yëpp sunu jarbaat ba, sunu xarit ba, Nicolas.
Ndeysaan. Waaw, Nicolas Abdoulaye Diop, waaw ndeysaan.
Ndekete àdduna suñu baree baree ko xam. Man daal Munaak Arafaak Musdalifa ku la nuyu rek ne la ñoo ngi lay jaale Nicolas.
Si de est-ce que ndeysaan, waaw, yàlla na ko jéggal, xaare ko àjjana.
Yàlla na ko yàlla yërëm. Waaw.
Boo fekkee woon keroog bis ba, nga xam ni li nga wax nii rek damay firndeel loolu. Ñi ko soppoon dañu bari, ñi ko bëggoon dañoo bari. Dëgg la, yàggul ci rajo bi comme man ak yow, waaye yàgg na fi, ndax marqué na fi empreinte am ci wàllu yu mu féete woon.
Dëgg la de.
Indi na fi innovation, liggéeyal na rajo bi, liggéey na digital bi, te itam jàmm rek la séq ak nit ñi.
Ndeysaan.
Xanaa rek bette bett, waaw, bette daal moom bette na lool lool lool.
Ak a bette waa ji de.
Man yëgu feebar, yëgu dara.
Waaw, xam nga faatu goo yëgut feebar na, yëgoo yóbbu nañ ko barab sàngam, dangaa jékki-jékki rek yëg ñu ne faatu na, bette gi mënu fe weesu.
Waaw, allahu akbar, wallaay wallaay mën fee weesu.
Waaw, yàlla na dee dina flaayam, yàlla na bàmmeel dina flaayam, yàlla na àpp sore.
Amin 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 yaa rabbi, amin amin yaa rabbi.
Noo ngi koy jaale Baye Umar, woo naa ko keroog ba ñu ko kiyee ci jamono ja.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, moom it taxaw na ci taxawaay bu rafet.
Waaw, lay ndeysaan.
Waaw, taxaw na ci taxawaay bu rafet, wax dëgg yàlla.
Waaw, noonu la, noonu la,
Waaw, moom itam ku ñeme njaboot la.
noonu la.
Waaw, Baye Omar ku ñeme njaboot la, ku ñeme engagement la.
Waaw, Nicolas daal yàlla na ko yàlla yërëm.
Waaw, yàlla na ko yàlla jéggal, xaare ko àjjana.
Te it yar bi mu yoroon mooy ku mën a jox mag cër la.
Dëgg la, Yow moom sama papa rek la wooye.
Kenn mësu koo gis.
Sama papa Alioune Sall.
Waaw, kenn mësu koo gis.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, léeg-léeg mu ŋàbbi fu si ñëw ne ma sama yaay la ko jox.
Ce est-ce que ndeysaan.
Ñaari saa bu ma invité, su may génn mu jox ma tiisi wala bassin wala ñoom seen wala jasneer, ne sama yaay la ko jox.
Ndeysaan. Waaw ndeysaan, wala loolu rek, loolu lu gën a rafet amul.
Yal na ko yàlla yërëm. Ala kulli xaal noo ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale képp koo xam ne kii fan sam nga woon daan ko topp, mun ko fàtte ci ñaan.
Amin yaa rabbal amin amin amin. Ndeysaan. Mi ngi ko fàtte ci ñaan wallaay ndeysaan. Man mii sama conférence bi ma doon def daaw jéeg ci daara ji, bokkoon na ci parrain yi.
Waaw,
Mu yónnee ma magam Ramatulaay Jóob, mu indi teraanga ju bari nañ ko defal ci daara ji.
tabaarkalla, ñu ngi koy dégg. Waaw,
Waaw, liggéey boobu nag yàlla na nekk wax fa lillaay.
alhamdulilah, allahumma amin. Kon passation de service la, kàddu gaagu noonu.
Ah, te ba far jébbale léegi rek benn yoon rek.
En tout cas kàddu gaagu noonu.
Yow nit ñi namoon nañ la, soppe yi namoon nañ la, baat bi daan nuyoo, nit ñi namoon nañ ko nag boy ba rek comme ma jox la leng yi nga wéyal ndongole tam sa voilà mu ngoog
Waaw waaw, xanaa jaar ko fañ ko daan jaar rek, fekk ñi ci seeni bureau, ñu ne ci bureau yooyu, ñu nuyu leen ne leen asalaamaaleykum.
voilà nuyu leen, ñu ne waaleykum salaam.
Caméraman bi nga xam ne man suñu karantam ak Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, ñu ne ko salaamun. Alassane mi nga xam ne cuun moo ñu nekkal ci xarala wi di sànni wax jaww ji wàccal ma xam mbaakol mën koo dégg, ñu ne ko salaamun. Dugg ci dëkk bi nag tabaarakallaahu, képp ko xam ne kii yaa ngi ñuy déglu jamono ji ak foo mën a nekk ci marché yi ak feneen, ñu fekk la fa ne la salaamun. Station yi nga xam ne ñoom tam ñu ngi ci dëkk bi def entretien ak jaay carburant, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Romb naa ci boo xam ne tabaarakallaahu da koy synchroniser sokk ko ba ñëpp di dégg, mu ne ñu ne ca liggéey ba, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Bëgguma leen tudd muy publicité, waaye daal nuyu nañu leen, ndax damaa jaar ci ñoom keroog ne nañ ma solal carburant, ñu sol ba noppi ndekkee sama oto beeg sama poche yi dara nekku ci. Waaw, ma ne génn sama danti jox leen, ñu ne ma jëru ko, yow kay dëkk bi ñëpp la xam, mun a daw. Ma ne kon de àdduna tukki ne. Kon nag salaamun. Ñi nga xam ne ñoo nekk télé bi jekk-jekk la ko defar defaraat circulation bi, yéen ñooñu salaamualeykum. Dongay daar yi, sëriñi daar yi, yaayi daar yi, yéen ñëpp asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi te nekk bitim réew, réew mu ngeen mën a nekk rek, asalaamualeykum. Pam Njoogu Sàll kenn déggatu ko. Pam Njoogu asalaamualeykum. Pam Mor Jaw ci Japon, nuyoo baa ngi noonu, asalaamualeykum. Alim Fall auditeur, asalaamualeykum. Mamadou Medor, asalaamualeykum. Ñi nga xam ne jamono ji ñuy def lii, ña ngay def lii ca télévision yi ak ca rajo yi, yéen ñooñu asalaamualeykum. Koo ci xam ne tam jamono ji nga xam ne ñi ngi def lii, yaa ngay waajal sa xutbab juma, ilimaan yi asalaamualeykum. Notable yi, chef de quartier yi, asalaamualeykum. Gouverneur yi, asalaamualeykum. Préfet yi ak sous préfet yi, asalaamualeykum. Alaaji yi nga xam ne ñëw nañu Màkka tabarkalla te kaala gi waddagul, alaaji asalaamualeykum. Ajaa yi nga xam ne ñoom tam demoon nañu Màkka, yéen tam asalaamualeykum. Aj gaa nga na la di ñëw, bu ñëw yàlla nañu fekk, bi dem yàlla nañu fi bàyyi ni ñu fi bii fekke te bàyyi nu fi. Yéen ñi nga xam ne yéenay dugg si Dakar jamono ji, fay péage bay dugg si nag, yéen agsi leen ak jàmm, asalaamaaleykum. Yéen ñi fay péage bay génn, yéen tam asalaamaaleykum. Ndongali Pabba marché central Thiès, asalaamaaleykum. Nuyul ñu waa marché ba yëpp, koo ci gis nga ne ko asalaamaaleykum alaaji Pabba. Yéen ñi nga xam ne yéen tam tabarakallahu yéenay gaare oto yi, entretien wala bokk raxas fomp, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Jaaykatu ndaamaraas yi asalaamaaleykum. Al oustaz Omar Daat ci Saint-Louis, asalaamaaleykum yaag waa Saint-Louis. Ñu masaana def nii nag ba àgg ci 20 minutes, dañu daal dellusiwaat ci jataay bi rek, daal di oustaz Alioune asalaamaaleykum.
May itam may la waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Mbàkke nag daa amoon ab dëj démb, seen kilifa waajur ñu wax sëñ Omar Jaxate moo wàccub liggéey, ñu doon ko taxaw.
Ndeysaan dëgg la. Ndeysaan dëgg. Ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm, yàlla ko yàlla jégal, xaare ko àjjana.
Amin amin amin.
Macha Allah, di ko masawu sëñ Mbàkke ba di ko jàll.
Waaw, ca yooyu la nekkoon.
Waaw, wallaay ndeysaan, yàlla yàlla jéggal ko te xaare ko àjjana.
Allahumma amin.
Di nuyu waaye la itam mère Faala, ñu itam demoon na baytul xaram.
Lay ndeysaan, gis naa ko fa.
Waaw ndeysaan, bëggoon naa ko gis Mbàkke ba tooñ ko ba riirul.
Gis naa ko fa.
Macha Allah, yàlla yàlla mottali yëpp, dolli suturaay xéewal.
Lay ndeysaan. Amin amin, macha allah.
Na nga def
Waaw, fii kabadin.
ci kaw ni oustaz, lekki caaxaan yi yëpp yëpp yëpp, lan nga ci gën a bëgg?
Ganaar.
Muy ginaar kat du lekk caaxaan oustaz. Lekk caaxaan yi bu ginaar. Ñam noo defee, xam nga naan, xam nan caaya, xam kii nan caaya bo.
Farax caaya.
Waaw.
Non non, boobu moom jubuwuma. Neex na nag, waaye jubuwuma.
Waaw, dégg naa neex na de.
Moom koy saf, bu dee saf moom wax dëgg yàlla saf na. Mais
Waaw, mais waaw, non, kañ am naa ci bi koy jaay fa ci garage taxi 52 suñu wet foofu.
xam nga man fi ne suñu ajee Màkka ne ci hôtel bi, buffet bi lépp la ñuy teg,
Waaw waaw, wax nga dëgg, bu fee Madina.
waaye man du ma am lu ma xamut ma jël ko.
Waaw, mooy moo jaaru nag. Waaw, lekk loo xam daal moo gën.
Man daal oustaz du ma gis lu ma xamut mu rafet mbaa mu jàpp ne war naa neex ma jël ko.
Mbaa nga jël loo xam te ne mënoo ko lekk.
Yi ma xamut très bien, yi ma xamul fii daal lay jël.
Ok.
Ndax keroog ba alayhi salaatu salaam rañaane ban tegal ko teraanga ya, ah lu mu tànnoon yamu xam,
Ndeysaan. Waaw, yamu xam. Côtelette li yàgg xet yooyu, côtelette moom xam na côtelette, xam na yooyu.
yamu xam daal la jël.
Waaw, moom ñoom jërë ñaane daal.
Malaaka yi ne ko hudiita ilal fitra.
Wallaay ndeysaan. Parce que
Man tam lu la koy doxal, su ma demee du ma jël ñoom ma xamut.
kon bu complexé woon day jël ca yu texet ya ba gaañ boppam.
Waaw, bagaañ boppam très bien,
Waaw, kon lekk moom la nga xam rek. Te yàlla def naa sax dañ koy faral di wax ni àjjana ñam yay nuroog yi nga xam fii moom la ñuy lekk foofu.
la nga xam rek. Waaw, mutashabihaat.
Mutasaabihaat ja.
Léegi su ma defee noonu du ma jël lu ma munta jeexal.
C'est dem loolu tam c'est important.
Yor ab palaat nii mu des ma bàyyi ko fa, ñu wetti,
Wala war a ngoor ci nen yi jëme nen yeeg pomme yeeg mel na day jeex.
du ma ko def, du ma ko def. Benn ñaareel ba du ma ñëw restaurant trois fois.
Foofu de moom yaa ma fa gañe moom. Dama doon tawaaf ci restaurant yi bu baax a baax sax.
Man de su ma ndékkee añ manees na maa ñàkk gis.
Dama doon tawaaf.
Waaw, ba reer.
Ba reer. Ne doon naa fa tawaaf. Ne doon naa tawaaf ci restaurant yi.
Man de waaye moom lu la sama secret ñun daal laa koy doxale.
Di yéeg di wàcc rek. Xam nga ne li gën ci lekk mooy lekk goo xam ne da nga xiif. Boo xiifee lekk ci la lekk gën a neex ci yow.
Waaw,
Waaye lekk reesagul nga def tey ngay tey la àdduna tukki di denc yóbbu.
su foofu sax nga ne lekk dafa jege, lekk dafa jege
Waaw, repas dafa moom ay waxtu ju lañ koy xool rek.
rek, boo sëlmalee ñëw lekk.
Waaw, boo sama ñëw lekk. Waaw, loolu am na solo de. Nga ne da ngay lekk ngay mujj def door tëdd.
Waaw, man daal su fekkee ki na ma lekk, su ma ndékkee du ma añ, su ma reeree damay reere lu woyof,
Ci macha Allah. Est-ce que ndeysaan, est-ce que
wàcc dox 6000 pas yéeg ñëw tëdd.
loolu de baax na. 6000 pas baax na de.
Waaw,
Sa docteur bi day naxu la de. Wax dëgg yàlla am na solo de.
man de loolu sama secret.
Waaw, baax na de, baax na trop.
Alhamdulillah, amin.
Yal na yàlla mottali. Suma xarit bi nag namaat naa ko loolu, bëgg naa fa dellu ñaan bu déwénee ma dem.
Yàlla na nga fa dellu bu déwénee bi sirri wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaala wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manaafi'a lahum.
Amiin yaa rabbal aalamiin, macha Allah. Amiin, allahu akbar. Ma ngoog, sadaqallahu asim, yal na ko yàlla def.
Amin.
Kon ñu ñëw ci waxtaan bi. Comme ça waa ji moom ñëw fi tey. Mbàkke Oustaz, dama bëggoon ñu waxtaanee ci wàllu citoyen. Naka la citoyen mën a dëkk ci réewam ba xam ba yëgal boppam ni moom vrai citoyen la?
Alhamdulillah. Xaw ma ku lay déy sa thème yi, waaye waroon naa doon lu ma mën a xaw ma nan la koy waxe lu.
Loo war a firi daal war nga ko wax de.
Waaw, xam nga baatu citoyenneté Arab di ko wax al muwatana. Mooy nit ku dëkk ci am réew mbaa ci gox mbaa ci kër te bëgg dëkk ba te bëggaloo ko.
Te bëggaloo ko.
Waaw, te bëggaloo ko.
Bëgg dëkk bi te bëggaloo dëkk bi. Ah,
Ki bëgg dëkk mooy kii def li koy jagal. Ki bëggal dëkk mooy ki seet lu ko dëkk bi defal.
c'est très important oustaz.
Waaw. Léeg-léeg ñu wan la hadis ne la ñaan wér na wer na wan ak naan la wérut, waaye njàngale la xubbul watan minal iman.
Wiru minal iman.
Léegi nag wér na wala wérut, en tout cas maanaame moom mi ngi fi.
Yenu na maanaa.
Borom xam-xam ñooy wax loolu. Hadis bi wér na, hadis bi wérut, nangam ak nangam, waaye daal maanaame moom maanaam wér na te mi ngi fi.
Moom wér na. Mafhum mi daal man ne man sa ko jox xale yi.
Citoyen bu nekkee ci koñ du xajamal koñ ba, bu nekkee ci kër du xajamal kër ga. Alayhi salaatu salaam wax na ci hadiis nee na ku dëkk ci koñ te koñ bi ñépp tiit la, baaxoo.
Allahu akbar. Tigi
Ah, man laa yamun jaaruhu bawaayiqa.
tigi.
Dëkk ci koñ bi te koñ bi foo ni tëll ñépp tiit, benn ngay wax lu bon, mbaa nga di ko def, mbaa ngay taqal, mbaa ngay salteel, mbaa ngay xajamal, mbaa ngay rambaaje, mbaa yooyu yëpp citoyen du ko def.
Allahu akbar.
Citoyen bu rombee luy lore du forom naan kaay leen jël lii, da koy jël. Dafa am bi jenn waay joo xam ne ci jamono yu salawaatullahi salaamu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
dafa am branche bu tiim yoon wi, ku fa jaar mu fil sa mbaxana mbaa mu fil sa jë, nit ñi di ko romb rek. Jenn waay dem ca marché ba jënd fa ak gajjukaay, xëy ca gajj ko gajj ko ba mu set wecc, ba nga xam ne ku fa jaarati doo sëgg, da ngay jaar rek. Alayhi salaatu salaam nee na la lii moo ko dugal aljanna, moo ki garab boobu.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Ce
Citoyen loolu lay def. Waaw
vrai citoyen maanaam da ngay bëgg dëkk bi te doo ko bëggal.
waaw,
Comme loolu koo ko def koo de xanaa kon du jël ay mbalitam di ko suul tuur ci digg mbedd bi.
yàlla tere citoyen du def noonu. Mbedd mbedd mbuur la, koo ko dégg rek nee ko déedéet.
Parce que kon ci ñi nga xamante ne dañu jàpp ne ñoom ay citoyen la, parce que tant que bokkoo ci politique bi di kaas di dóor ci taabal ji, du ñu xam ne citoyen nga. Ba sax daanaka yéen oustaz yeeg imaam yeeg sëriñ su bari sax daanaka jàppewuñu leen ay citoyen, ay imaam lañ leen jàppe rek. Kon ndekete kon différence am na foofu.
Waaw, nattukaay bi tubaab bi joxe tax na sunu borom naan inna akramakum indallahi, daa am baat bu mu ca teg. Inna akramakum laa bëgg baat bu mu ca teg mooy indallahi, mooy man de sama nattukaay bii la.
Indallah.
Tubaab bi nag nattukaayam bokkut ak nattukaay bi sunu borom di natt, waaye bokkut ak nattukaay bi nga xam ne alwatan réew mi moom lay natt.
Est-ce que
Ndax tubaab bi day jàpp ne diw intellectuel la,
waaw
lu ko ko def moom.
moom mooy xool ku ne kii intellectuel la,
Très bien, kim ne du intellectuel jeex na.
illettré.
Fekk na bi mu ne kii intellectuel la, moom mi ko ko wax ak moom mi mu wax, kiñ ne du intellectuel saa bu xëyee mu ngay wuti garab yi leen faj ñoom.
Dana na nar naa métti de.
Ah waaw
Yow ki nga jàpp ne daa wéradi te moom mu ngay wut
waaw, muy wuti garab di la faj.
nar naa métti. Ok, d'accord, loolu c'est important oustaz.
Waaw, day feeñ ci bu nu jógee fii di aji Makka, nga gis ay ujaaj yoo xam ne seen ndomba tànk fii macha allah, waaye seen ndomba tànk ca Makka bul xam.
Allahu akbar. Parce que ah day wute.
Ah ma yow
Yéeme na de, yéeme na trop oustaz.
loola yëf yi di. Kon intellectuel tubaab bi mooy wax ne diw mii moom la, diw mii du moom. Loolu nag ci ay bànneexam la koy teg ak yoo xam ne daa jàpp ne lii jàngal naa la ko ba nga mën ko, kon moom nga.
Est-ce que C'est très important ça.
Aha,
Loolu kon tubaab bi moom mooy wut ay nattukaay boppam. Booy xool sax ci réew yi, ñoom ñoo am seeni ay genre ONG di natt réew mi démocratie am, di natt réew mi indépendance am ak liberté d'expression am, di natt ñoom daal ñoo yor seen nattukaay.
Ñoo seen nattukaay. Seen nattukaay bi nag bokkut ak nattukaayu pénc mi, bokkut ak nattukaayu sunu borom.
Non, gëm naa li nga wax ni xam nga daa war nga ma ko wax ma ne may di déngi déngi bi nga ma ne démocratie ci ñoom ak démocratie ñun du benn.
Waaw, du benn.
Dama naan ñibbi nag di xalaat ba oustaz li ma wax nii nu ma koy mën a comprendre.
Waaw.
Mais boo xoolee Palestine ak Israël, ñii wër ci àdduna bi di wane égalité ak démocratie, xanaa gis ñooñu.
Waaw, gis nga bi Israël tàmbalee dóor Gaza ak tey, lim rey ci gone, rey ko ci jigéen, màbb ko ci taax, ñu ne xerem
Allahu akbar. Yàq ay mel ni nekkuñu fi.
mel nekk ñu fi. Loolu nag moo ko jey ba mu ne léegi kon xaara ba najaayu Gaza mii di Iran, xaar mu ñëw sangu ko nag,
Iran war naa ko songu. La ñu gën a réccu dara ca la bokk.
ne ko tépp ab kurpañ. Iran ne ko tépp tépp tépp.
La ilaha illallah. Seet tet tet tet, maa kontaan ci Iran.
Waaw, gisa noo gisa ko dara.
Wuu, laa ilaha, maa kontaan ci Iran.
Gis nga ngànnaay yi mu leen di dóor nii, ngànnaay yu xewi la yuñ dencoon, yu bees yi génn gut mu jëm.
Nga ne lan? Billahi moom de, man de du ma yéene nit lu bon, waaye Israël moom, Israël yéene naa leen ko trop.
Loolu kat suñu borom foqati addaabir la sina kafaru wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, allahu akbar.
Loolu alxuraan la di.
Seet tet, man dama gis bu yenn réew yi, sunu classe réew yi, ay Mali, ay Burkina, bu fa yu mel na yooyu amee, ñu jóg ni waaw, du ñu ko nangu, nañu la delloo réew mi nangam. Ñoom ñu jël seen parental bii nga xamante ni mooy Israël, mu yaradi ko, ku ko neex tapas, ku ko neex dal sa kaw. Ñun ñu ne ci pat.
Waaw, waaye lee mu jeex.
Nuru na ko de.
Isaa jaa ajaluhaa laa yastaxiruna saa wala yastaqdimuuna.
Wala yastaaxir wala.
Du dundug nit dong de.
Allahu akbar, ba ci système yi.
Système yi, société yi, penc yi, pouvoir yi, force yi, lépp noonu lay def.
Allahu akbar.
Sax Alioune, lépp luy juddu di màgg ka màgg taka feebar danga dee.
Parce que ma wala di nga dee. Oustaz, jërëjëf. Nu dellusiwaat ci citoyen bi ma la doon wax léegi. Léegi ki nga xamante ne moo nekk ci boppu citoyen yi, naka la ko ay citoyen mën a dimbalee ba la mu yenu woyof?
Jërëjëf. Ki ne ci kanam citoyen yi, bu dee sunum réew ñaar lañ. Bu dee sunum réew ñun ñaar ñoo ko def ñaar, moo tax nuy sonn ñaari kilifa.
Ñu ko def ñaari kilifa te genn la war a doon.
Waaw, te genn la war a doon. Genn gi dañ naan ko yow yaa yor mbirum àdduna, ne genn gi yaa yor mbirum diine. Ah, bi ñu ne kii yaa yor mbirum àdduna nag, tuuti kon ñu mën na ko yow yaa yor mbirum àllaaxira,
Est-ce que
waaye duñ ko ko wax.
duñ ko nangul.
Déedéet, dañ naan kii moo yor mbirum àdduna, daan ne ko yaa yor mbirum diine, ana àllaaxira?
Waaw. Allahu akbar, allahu akbar.
Nga ko ana àllaaxira?
Ndeysaan.
Te àllaaxira mooy wujju àdduna,
Est-ce que waaw.
waaye diine du wujju àdduna. Waaw, diine du wujju àdduna, déedéet.
Ah, diina du wujju àdduna. Est-ce que
Su fekkee dañ ko jël ci mbirum diine, citoyen boobu nga xam ne moo ne ci bopp nit ñi, li ko nit ñi dimbalee mooy la Muusaa digoon, la Muusaa digoon Xadir:
waaw.
su ma la toppee duma la moy sa ndigal, duma la laaj lu ma xamul.
Loolu moo doon contrat bi.
Moo doon contrat bi.
Waaye remplir wu ko de.
Jeex na tàkk. Léegi nun tamit nag nun lañ war a doxale kilifa diine. Loolu mooy yëf yi.
Parce que
Bu dee gu àdduna gi, ñu fexe ba, ndax ci àdduna politique lay doon su boobaa, ñu fexe ba li muy séentu ci ñun, lim nuy sant, lim nuy tere, lim nuy joxoñ, nu fexe ba yooyu yépp ñu doon Citoyen boo xam ne bii dañ koy nangu. Bu dee impôt, buñ xaar ñu koy laaj. Waaw, bu dee setal, buñ xaar ñu koy sant. Bu dee defar say jikko ba koñ bi du ñu na déet. Donc kii ni leen koy dimbalee, kenn leen koy dimbalee.
Est-ce que ku ne xam noo dem.
Su ko defee ku ci nekk xelam dal, jàmm ne ñooy mu mën a am lu mu def.
C'est important sax li nga wax nii. Jërëjëf ci tontu yu leer yi, oustaz. Mais révolution, vraie révolution nga xam te dafay révolution réew ba peuple nga xam te nii dañuy jóge fii demaat fi nga ci beneen état boo xam te ne moo gën bi ñu nekkoon. Dañuy se ko seetlu ci Chine, seet ko ci Japon, dëkk yooyu nga xamante ne nii dañu révolution seen bopp. Xam ni Amérique du seen baay, du seen nijaay, du seen leneen. Jom ak liggéey moo leen yóbbu fi ñu egg. Ñu taxaw ci seen biir, waxtaan seen biir, gëm ni dañu war a révolution seen bopp. Léegi sunu réew yu mel ne yii, bu ñu bëggee révolution suñu bopp, nga xamante ne dañuy jóge fii bëgg egg fee, yan jumtuwaay la ñuy jaar?
Jërëjëf. Réew yëpp ko bëgg, waaye ñun suñu réew aadaa ñuy tënk.
Aada yal na aada dee, aada de moom du tax du bëgg nga baax.
Tey ci tabaski gi, bu ñu ne woon président Diomaye mooy jiite, ba fi nekk ni ñu ngi koy coow.
Grande mosquée bu ko waxoon.
Ah oui.
War na ko man de.
Ah ma yow.
War na ko man de.
Fatiha ak sabi suma kay mokkal de. Te su booba mën naa xutba bu mel ni xutba Muammar al Xaddafi.
Doo xumb. Allahu akbar.
Mais su ko doon defi nekk ni ñun ci sunu réew aadaay lank yuuxu ko yuuxunu.
Waaw, na yem ci palaasam. Comme ni mu koy dalee, ni mu ñuy dalee. Oustaz gis ne
Waaw, nun kay léeg-léeg nga ne suratul Qasas nangam ak nangam, ñu ne bàyyi leen politique bi te waar nu.
te waa wax wax nañ ci diine.
Mu yën léeg-léeg nit ne la déglootuma leen, man ne ko waaw déglootuma leen, waaw kañ nga ñëw?
Ma Sëriñ Cheikh mu ne dama laa mere woon, kañ nga ñëw.
Waaw ndeysaan déglootuma la, mu ne waaw kañ nga ñëw?
Allahu akbar, allahu akbar. En tout cas am na solo, oustaz.
Non, sunu aada si xaaj oustaz, sunu aada ci penc mi métti na.
Diis na trop. Li ñu topp moom war nañu gaaw a bàyyi.
Réew yooya dañuy tëral ay yëf, ku def lii lii lañ lay def. Par exemple tey fi na sunum réew, bu ñu nee dañuy tere ku double fii nangam, ku ko def dañ laa war a laaj xaalis def ca tëli ba. Ah waaw, ku fel bara sàngam lii lañ lay teg, ñu teg la ko def ca tëli ba.
Ndax da ngaa jalgati ak xam.
Day mu jàgg doo gis ci dëkk bi tëli ba pa am pax, te nit ñi ne cocc.
Waaw, moom boo yeggee lam poosam léegi mu normal.
Mbirum gaare fii kenn wuru fee gaare, ko fa gaare ñu teg la dara. Gis nga ren bi ñu demee Màkka, Xuba
Waaw waaw.
dañ ko defal parking léegi.
Nekkuloon ko mu nekkoon rek fu mu neex waaye gaare.
Mu yéen da nga ñëw gaare, booy génn da ngay fay nangami riyaal sax. Te xoolal na fa oto yi di mel.
Allahu akbar.
Léegi nag amul pëccëxoo, oto yëpp naan nojj, foo gaare ba nanga ko xam, amul réer.
Amul réer. Parce que bu njëkk da ngaa ne oto baa ngi ne oto sangam, montagne bi ngay xool dina am ko taxaw ci montagne yor drapeau.
Ba demee xibla tey noonu lañ ko def, moom moo ca gën a yéeme.
Ndeysaan.
Dana fexe ba daal def fa benn pont bu jaar ci ron jàkk ji di ma daal xamu nu ñu ko defee noonu.
Moom kay sa waay
Waaye nag ca parking nga parking booy génn da ngay fay.
bu ko defee kenn du réer.
Jabal Nuur fa Iqra wàcce woon, moom boo fa demee moom da ngay yéeme.
Est-ce que waaw moom it
Léegi bu la neexee jël oto mu yóbbu la ba fa yonent ba toogoon,
sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
waaye da ngay fay.
waaw mu dem ci kees gi, mu dem ci kees gi.
Mu dellu ci kees gi. Moo tax bi muy dellu ci kees gi ren am nañ fa yéen ñoom ay BRT gratuite.
Est-ce que
Boo sànnee jamra da ngay wàcc rek yéeg ci kaar bi 12 minutes nga àgg Kaaba ga.
dox bu metti ba wàññi ko na kon.
Mu yow.
La ilaha illallah. Te kon de léegi mag ñi mën a dem.
Donc nun tam fii noonu la sanction yi ñuy teg ñi jalgate mooy defar réew mi ñu jalgate wut.
Waaw,
Accident yu bëri yi ci penc mi amul ci yeneen réew yi.
déedéet.
Mais ki def accident wala bu ñu constat xam ne moom teyu ko, am na lu ñu def ak moom. Bu fekkee moo ko tey, mu am lu ñu def ak moom.
Ok, c'est important.
Ndax alqatlul amad am na lu ci suñu borom wax. Bu dee xata am na lu mu ci wax.
Bu dee njuumte la.
Bu dee njuumte la.
Am na solo loolu daal mooy kiy jiite aw ay citoyen te ni jàppale leen ma ngir ñu puus ba fële.
Waaw,
Ñooy te ñu ne ko jiitul ñu jàppale ñu puus ba fële.
jeex na tag.
Dañu war a bokk di yëkkateendoo di tegandoo.
Sul Qarnayni loolu la jàngale woon. Abubakar Sadiq loolu la jàngale woon. Atiuni ma ataatullah fa in asaytu fala taata li alaykum xawma ila salaam.
Wallahi fan isaytu. Allahu akbar, mu discours politique général bu gàtt. Macha allah.
Bu gàtt te ëmb lépp.
Bu gàtt. Am na lépp.
Ngoog.
C'est important oustaz ci wàllu doxalin wu mel ne woowu. Mais noo gisee démocratie? Xam nga Ali Khamenei mi ñaata at la toogoon, la jiite woon Iran? Yàgg na de.
Yàgg na waaw.
Léegi xanaa ñoom doxoon nekkuñ ci démocratie.
Yoo xam nga ñoom dañoo am njiitum réew ak njiitum diine. Ñu tudde ko wilaayatul faqih. Kooka tuuti kon ay sañ-sañam ëpp sañ-sañi président bi.
Président
Moo leen may stabilité ga am.
est-ce que
Waaw. Réew moo xam ne bii bu njiiti adduna yi waxee, njiitu diine ji mooy confirmé.
ok.
Waaw,
Kon ñu ñaari pouvoir séparé séparation.
ñaari fois séparé la, mais ne dañ leen a boole fab ko takk ko jox ko kilifa diine gi.
Waaw, parce que kilifa diine gi moom la yàlla laaj ëllëg.
Moo tax Iran ci réew yi gën a yeew ci lañ bokk,
Ak am jomit.
ëpp ci ay boromi xam-xam, ak ñu ko bari le politique bitim réew, ak ñu ko man, ak ñu dëgër fit, ak ñu ñeme xeex. Am na at moo xam ne mi dañu ne réew ma dafa xaw a am tuuti jafeñ-jafeñ ci koom-koom. Ñu ne jigéen ñëpp nag ku nekk teg ci sa or la nga ca am nga indi nangam. Bañ ko dajalee ca lañ noppee jàmbat loola.
Loolu nag mooy bëgg sa réew. Xobal watan ba nga doon wax léegi.
Jeex na.
Léeg-léeg am ñuy jëm xadis bi waaye yenu na maanaa.
Waaye noonu boo ko laajoon suñu réew na koy du joxe.
Ii nu koy nga xam. Oustaz, am na tam benn kii lu ma la bëggoon laaj foofu, mooy maanaam suuf si nga xam ne moo xajam ci sunu politique gu réew. Nga xamante ni daanaka ki yor réew mi ba jóge fi, yaay doomu bàjjenu ñëpp, yaay mbalitu ñëpp, yaay sënub ñëpp.
Kii door toog nekk xarit bi.
Kii door te nekk xarit bi nga xam ne moom lu mu yëkkati ci lu ñaaw bëgg ko rëdd ci mbubbum ki fi nekkoon. Yooyu xeeti politique kañ lay stable di am, kañ lay juboo di am?
Waaw, ba tey sunu aada jee nekkoon dañu jàng waskur fil kitaabi Muusa, waskur fil kitaabi Maryam. Bu yooyu amoon, waskur fil kitaab yooyu bu amoon, lépp mën naa am noonu lay doxe. Waaye su loolu amut,
Ah, nii rek.
nii rek, nii rek.
Jàngat ci ki fi nekkoon. Parce que est-ce que ki fi nekkoon du war a mën a nekk conseiller? Ndax comme yaa yoroon oto bi di ko dawal te yaa ngi ci car bi, sikki sa nekk ca moteur ba, am na loo ci xam.
Dëgg la.
La ne ca frein ya, levier ba la ca nekk, war nga ko mën a xam. Est-ce que yow miy dawal te xamoo loolu mënoo ko laaj?
Waaw, xam nga sunum réew dañoo am lu ñu xewal lu métti. Boo ne woon tey premier ministre Ousmane Sonko def na nangam, ñu ne ma ngi koy xalamal, daa am luñ ko dig wala am na luñ ko jox.
Ba wala day xaar ñu woo ko.
Maanaam daal bu ko waxal dara lu baax.
Waaw, dëgg la de.
Soo ne Ousmane Sonko man li mu def démb d'accord ma ci, ñu ne ma ngi koy sànni xam xeer.
Waaw, day sànni xeer de. Cey ñun fu nu jëm.
Jeex te kat ñaar foog moom foog nga ne baax na wala baaxut. Boo ne baax na, yaa ngay xalam ndax daa am lu ñu la dig mbaa ñu jox la ko. Soo ne baaxut, ñu ne ma ngi koy sànni xeer.
Misaal dafa noonu opposition la. Waaw, kon fu ñu di mucc?
Waaw,
Kon mucc du yomb de.
mucc du yomb, mucc du yomb.
Waaw, mucc du yomb.
Waaw.
En tout cas bis bu ne nga jox ma exemple ci communauté mouride ak tijaan, suñu confrères religieux yi. Toujours ki jiite bu fi yàlla dogalee mu jógee ba ki koy remplace ñëw, Li ñuy jëkk a wax mooy defal ka palmarès. Li nga fi, li nga yor nii, ki nga fi wuute, lii la dox, lii la def, fii la yem.
Waaw, yow koy jàng Jaysu Usaama.
Ah.
Jaysu Usaama. Babacar Siddiq toogee, Jaysu Usaamay waaj pour defi xare bu dangereux.
Allahu akbar.
Te xale la yonent bi tànnoon. Moom bi mu toogee néewul na xale bi toog keneen dem.
Déedéet.
Mukk.
Du ma sensé.
Virgule.
Virgule ci li yoon bi sant la moo sax mel ne kon na gouvernement continuité la. Boo fekkee bor dafay gàddu ci sa loxo, boo fekkee signature yaa koy doon.
Yaa koy donn, waaw.
Kon lan moo war a mën a tax yenn xeeti noono yi ak xeeti rankin yi, loolu bëgg ku la naw la wala bëgg ku la ku xam ni jàmbaar nga wala yow yaa gën a nekk citoyen, yaa gën a nekk citoyen diw, wala yaa gën a bëgg réew mi diw loolu.
De lépp boo dellusiwaatee day delluwaat ci xeet bi. Xeet bi ñoo naqaree diriger, naqaree teg ci yoon, naqaree xam lan lañ bëgg.
Waaw,
Ñun kenn xam lañ bëgg.
yombul de.
Xanaa sun yaay moo aye, dañoo bëgg a ndékkee omelette waaye bul toj nen.
Waaw, léegi nag xanaa nga baxal ko au moins, waaye omelette de moom faaw nga toj nen omelette.
Ah déet, ko doo ko. Ñun de du lañ mel.
Ndeysaan sëñ Abdou Aziz Al Amin nu mu la ko daan waxe, nee na bu dépasse bi doyul,
Baaya
bu ñam yi tàngee, bu togg gi neexul yaaya.
ñu na neexul yaaya.
Oh non, sëñ Abdou Aziz macha allah, jàngale ba waroon nañ ko dugal sax ci patrimoine bi.
Yàlla xam na ko de, yàlla xam na ko de. Bu doyul daal baaya,
Lan la bëgg wax foofu? Xëccal bëgg mu jege si.
bu doyul baaya. Maanaam fi ne li réew mi di war a doxe bu doxut président la, bu neexul yaaya
Premier ministre.
premier ministre ak ministre am, bu seddul nag nun citoyen yi lañu noo yàkkamti.
Noo yàkkamti. Waaw, tooba saxal mbaa ma sulli.
La gaa yi waxoon Moussa de lañ nekkoon ak lii sorewul, mais da ngeen yàkkamti rek.
Du la de baat Israël.
Waaw.
C'est wax nga dëgg de, billaay wax nga dëgg, c'est important li nga wax nii. Moo tax léegi looy war looy digal, parce que ñi nga xam ñoo ne suñu kanam, muy politiciens yi, parce que boo nee pouvoir sax mu xat, waaye mboolem ko am yéene yor réew mi rek, mbaa ko ni bëgg nga engagé wu nga pour yor réew mi rek, lan mooy sa taxawaay ci pouvoir bi nga xam te ne dañ ko samp ba pare?
Jërëjëf. Ñooñu dañ leen a boole 1000.
5000.
Bu ñu bokkee bokk ko bitig bu ñu dem luñ bëgg a jënd jënd ko.
Bi ñu ko bokkee bokk.
Buñ coowee bañ daggal leen 100 bi ñeenti mocce ko dem kenn du la jaay.
Yaay gaynde, yaay gaynde, yaay gaynde, gaynde laa la tudde.
Ah merci.
C'est wax nga dëgg de, wax nga dëgg, c'est important.
Waaw, lu am solo la. Ab 5000 dañ waxtaan rek nga bokk ndànk dem ci bitig ba jaay ñu nangam, jaay ñu nangam, jaay ñu nangam, jaay ñu nangam, luñ bëgg ñu jënd jaay ñu ko. Réew mi noonu la mel. Waaye nan séddoo 5000 bi dagg ko ni muy quatre morceaux.
Waaw, kenn du leen jaay de, kenn du leen jaay bi la wax nga dëgg. Moo tax kon pàcc pàcc yi ñu nar a def, ku ne naan mana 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 mana, ñi naan du yéen ñu na
Waaw waaw,
ba léegi am nañu 65 ans de l'indépendance, mais sampagunu dara.
wallaay ndeysaan, dara dara. Puso bii fabrique made in Sénégal gisuguma ko.
May di Sénégal, foo am Sénégal, foo am ngaay, man naa xanaa ay dàll may di ngaay
Waaw. Ba bant sécurité nu ñu koy wax ci tubaab
kirda
bu ko kii daa made in Sénégal sax amagut.
kirda sax ki waa tase dem.
Chinois ñu koy defar dina ko yónnee.
Maa ngi fàttali ko ñun de su waa dëgg bant sumb lañ daan jël, dañ naan secret ba bant sumb.
Doy na sëkk di, doy na sëkk di.
Allahumma salli ala
Waaw, lu am solo la.
allahu akbar.
Te nag gis nga àdduna li fi yàllay jaay moo ëpp lim fii maye.
Kon ko daa mel moom mayewul dara.
Àdduna li fi yàllay jaay moo ëpp lim fii maye.
Yëpp daal daa dafa am prix.
Très bien. Dana may jikko, dana may ñaawaay.
Yàlla nag mu yooyu mu moom kenn soxla ko.
Comme que may nag du ko nangooti, moom du ko nangu.
Ay ñaawaay moom, ay ñaawaay moom bu la nga may du nangu kii.
Jikko ak ñaawaay.
Day wanteer, da ngay xanaa da ngay wanteer.
Donc loolu yi muy maye yu tuuti la. Dana maye, dana able, dana jaay. Yi muy jaay nag lu ci yomb amut. Yi muy jaay yi ci yomb amut.
Wax nga ma yi muy maye mooy jikko ak ñaawaay.
Ñaawaay, waaw. Yi muy able mooy ab taar ak doole.
Taar. Waaw.
Da koy able. Jamono ngi ñoom mu nangu taar ba nga ñaaw ni ñëpp, màggat yëpp niroo.
La ilaha illallah. Ba pare am jaal. Kenn musu koo gis. Yi muy jaay nag.
Yi muy jaay nag, nga xam ne da ngay am prix door koo am. Inna astara mina mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Laa ilaha illallah.
Dund gu neex da koy jaay, dund gu stable da koy jaay. Te bu neexee am stabilité rek, aljanna tàmbal naa dugg. Moom Cheikh El Hadj Malick nee na aljanna nga fële, waaye mi ngi fii.
Te radiyallahu taala anhu.
Moytu leen dem fële nañu naan am nga chance.
Bul woon ak diw. Oustaz, loolu mooy àjjanay gàcce.
Waaw, Cheikh El Hadj Malick ko daan jàngale ca pénc ma.
Bu mooy leen àjjanay gàcce.
Dem yomal xiyaam war say loxo ñu naan cim acca
Day Oustaz, boo ko nattee, xool, boo ko nattee tribunal, boo ko nattee tribunal rek xam ni ay yëpp yëpp wér na oustaz.
duggoon ko nag diw nga xam. Waaw,
Magum jëm mu kalaf weex tàll bi ak sa morom yi doom naa eh simi sa mbaxana yow. Amuñu kii du diw. Ah non, kii sama paa la. Ñun ko am nga sens.
Mas ngaa liiral Souleymane Teliko téereem boobu? Waa ji ti liir
Déedéet, liiru moom dégg naa ko, dégg guma ko, liiraguma, dama koy dégg rek.
ko ni muy màndaxee àtte adduna bii ak bu àllaaxira, c'est extraordinaire, magistral la
Amaguma ko. Laa ilaaha ndeysaan. Mi ngi jaay.
téere bi. Ah man de waaw, moo ma ko yónnee, xaw ma soxna sama ko yët,
Am nga ko. Waaw, wallaay ndeysaan, waaye fexe nañ na yaatu yu mel ne xam-xam dafa war a yaatu, yu mel ne dafa war a yaatu, dafa war a yaatu ndax kat.
waaye daal ñaari semaine ñu ne wax dafa war a yaatu, ndax dafa nekk ci mbirum àtte mi magistrat, ah ba noppi nekk ci mbirum diine mi,
Ndeysaan, est-ce que
boole leen nag.
macha allah jàmm.
Yeneen wax leen bu ci dóoree laaya nga ne gonga.
Allahu akbar. Waay waay, ñu am xam-xam nañ leen génne, nañ leen génne ñu wax.
Waaw, ak xam nga rek sunu penc moom mooy sunu penc.
Ndeysaan, maa ngi seetaan RTS bi barki démb, benn émission bu ñu fay def ci wàllu miraas, intellectuel haut niveau. Waaw, di bu dóoree aaya dem ci droit,
Indi ko.
indi ko ci droit.
Waaw,
Ma ni ñii nag ñu mel ne ñi dañu war a génn di wax.
nga dëgg de. Waaw, maam xam nga Sidna Ali radiyallahu anhu dafa daan wax ne bu jamonoy wax jotee na ngeen bàyyi ñëpp wax,
Radiyallahu taala. Waaw.
bàyyi leen na ñëpp wax. Bu ñëpp waxee nag ci ngeen di xam ñi wër te wax dof yi.
Ñu fay leen ñu noppi.
Xam nga ñu fay la ñu noppi. Xam nga wax naa la kere bi sallallahu alayhi wa sallam di jot fa walli wajhaka shatra masjidil haram, sunu borom ne ko suba na ngay gis dof yi Madina yëpp.
Wallaay ndeysaan. Oh.
Mu ne ko nga mu ne xaaral ba suba. Yonent bi jublu nii ba mu yàgg mu wan fi, mu wan ginnaaw fi mu jublu woon, jublu beneen xibla bi, sens contraire bi. Gaa yi xëy na waaw yéen kii fi mu jublu tey? Sunu borom ne dof yaa ngoog, ñoom moomuñu penku, moomuñu julli gi, moomuñu la, moomuñu lu seen ñoon ci say xibla yow.
Dof dof rek.
Dof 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 yaa ngoog,
Dof yaa ngoog. Laa nga dëgg. Seet.
dof yaa ngoog.
Allahu akbar, la wax nga dëgg.
Waaw, yal na yàlla dimbale te niteel nu.
Waaw, te ni teelnu surtout nag.
Waaw, te niteel nu.
Waaw. Waaw, mën na noo ñëw kon ci laaj yi.
Acca.
Waaw. Oustaz, ki jëkk a jaarte ci buum gi de mooy Madine Mbaye. Waaw, Madine Mbaye di xaritu Mbàkke si la boobu nekkoon ca Parcelles Assainies, te mooy borom taximan bi. Nee na nga wax ci taxi bi te ñaanal ko.
Alhamdulilah, ñu ngi ñaan ndax xam nga taxi ci transport la bokk.
Waaw.
Nun nag sunu transport niñ ko war a joxe rigueur bi mu war a am amu ko. Ku neex ku mu neex rek bu la neexoon suba suba nga dem càlle wut fa sa mbaam takk ko saret wuti asam wuti Sandaga.
Waaw, dëgg moom transport moom doy na waar oustaz.
Taxi daa war doon loo xam ne dafa am luñ lay laaj ba dem ci di laaj nationalité.
Waaw, livret de taxi laaj la ndax yow xam nga Dakar.
Ndax miin nga Dakar.
Waaw, ku bëgg a dem cité enseignant bu kunun fooy jaar.
Ah, kon yooyu daa bokk ci ñu war a enquête.
Dañ ko daan laaj jamonoy Baay Alaaji Sàll.
Ndeysaan.
Taxi yooya dañ lay laaj yi yëpp, nga door a am nag numéro licence. Te it taximan du dawal taxi solu silettement
Wala yu fuq yu bënn, kenn xamul lu ñu wax sol mu doon.
sañoo ko. Yooyu yëpp dañ ko daan def ci taxi. Léegi nag Mor Xuja day ñëw indi taxi am. Man fi ne su ma neexoon fi ne su ma wàccee fii def sama taxi bi, ku ma woo téléphone ma ñëw jël la yóbbu.
Yango
Waaw
li ngay yeb fii daaru cubu.
waaw,
Boo amee, boo wàccee am weccit.
tubarkàlla, parce que su ñëwee ne ma dara ci ma ne ko 11 000 la ñu yëg baagee ma encaissé, su ma jël si ñaari 11 000 ñaata la?
Waaw, mooy 22.
22 000.
Waaw. Oustaz, wax nga lu am solo ci wàllu taxi. Ndeke taximan mooy bëtu réew mi,
Waaw waaw,
di nopp réew mi.
jeex na tàkk.
Te war nañu def enquête morale ci yow ndax xam nga Dakar wala xamuloo Dakar.
Gisuloo yi amutoon que ñu tuddee leen kalandoo.
Waaw.
Kalandoo parce que mooy defal taxi te bul nekk en règle.
Ah, loolu yéeme na oustaz.
Waaw, kii liñ ko laaj ci kër yëpp yow kenn du la ko laaj.
Waaw, foofu nag dégg naa ci aw léeb sax ñu ni xam nga buur bu toogee ci dàllu gan gi, gan gi war a ñibbi, ñuy wër dàll bi,
Ba ñëpp jóg mu des boor du gaaw a feeñ. Duñ ko gis de, duñ ko gis de.
ñëpp di dawal clando ak allo taxi war a gaynde yi, kenn du leen jàpp, kenn du leen arrêté.
Waaw waaw, léegi Cheikh Serif foo xew.
Seexu Sarif am na bu boobu tuddoon
Waaw, biir
Seexu Sarif, damaa koy door a dégg oustaz.
ah
Ah, kon nag
ab minicar la bu tuuti ni Cheikh Serif bu tuuti yoon ñu tuddee ko Cheikh Serif.
oustaz, kon nag wala buur wetoo ci dalu gan gi bay dañ bàyyi bu sedd rek.
Waaw, ñu ngi koy ndokkeel nag Madi Mbaye, macha allah, jërëjëf, yàlla na yàlla mottali.
Am ma di bay. Waaw, ndeysaan. Xam nga sax léeg-léeg nga yenn heures yi nga ne nga jël taximan ni ko Dalifort laa jëm, mu ne demoo foofu, te yow yaa ko war a sauver fi mu taxaw nii, nga ne ko demoo foofu parce que intérêt.
Waaw,
Léegi moom bu ñu ko fa gaañee nag.
xam nga taxi ki arrêté taxi bi moo ko moom.
Waaw.
Ba demoon tey mag suñu ak yi nii, booy dugg taxi doone ko Géejawaay laa jëm, da ngay dugg toog jox ko application bi, wala boog da ngay toog jox ko GPS bi, mu commencé dawal, affaire bi commencé wàcc.
Waaw. CPS, waaw. Est-ce que
Donc doona ko dali for laaj ma, da nga dugg rek toog.
boo yeggee mu fay la.
Boo àggee fay. Ñun nag xam nga ñun fi ne amatul taxi bu am compteur, mu nga dugg mu fel compteur bi amatul.
Moo tax léegi qualité bareetul de.
Waaw, léegi ay course 300 lañ lay fay, xam nga course 500 yooyu lu gën a xam.
Ah, déedéet, course 500 amatul léegi moom. Xanaa léegi xanaa ngay yokk kat di yokk tay 300.
Aha kay mooy yow déet, waxaale bi laa wax.
Ah waaw. Ah, waxaale, waaw, mu waxaale moom lu la neex waaye
Foo jëm nga ne xaar yàlla laa jëm, mun la yëgal nga naan ne ko ñaata.
affaire bool bool la léegi moom mbir boo waxaal.
Man defee na ma yàlla baal fi ne musuma jël taxi waxaale, damay dugg toog rek.
Waaw, yow de yow sax mën nga def loolu.
Ba wàccee bu dee fu gudd ma jox la 10 000, bu dee fu yem ma jox la 5 000, ku ne dem.
Waaw, loolu
Bu dee alal nger mu bañ.
ni la jëlal.
Wala Cheikh Ngom, waaw, wala Serigne Diak, wala bëri nañ nag, mënuma leen lim waaye bëri nañu.
Ni la mukk sax, ni la lii du ma ko laal mukk. Waaw, wax dëgg yàlla day ma ne léeg-léeg ma jëlee
Waaye daal transport daa war a, dañ ko war a lijjanti, xoolaat ko. Ku ci bokkut waru cee bokk, oto bu baaxut waru cee bokk, chauffeur bu correct waru cee bokk, et cetera.
Wallaahi ndeysaan. Dëgg dëgg dëgg.
Waaw,
Dëgg la, wallaay dëgg.
léeg-léeg nga di tolérance zéro, tolérance buñ ko ci tudd.
Tolas
Lii nga def dañ koy tere, dañ lay def li ku def li ñu tere li ñu lay def rek.
jeex na jamono ñooy.
Ah, jamono ñooy réew tubaab yi gënuñu jikko, ay jullit lañu, waaye dara
Ndeysaan.
Ñun dañoo ñemee tere.
Waaw, ñun moom yàlla nu yàlla yërëm rek.
Sens interdit. Léeg-léeg gis ku ko dugg jàpp jàpp barki démb ci xale yi dawal moto yi, am ko dugg sens interdit bi, police bi di ko wax, mu ne ko daal di koy fel loxoom.
Ah, mu yow feu rouge bi nag bu koy léeg. Ah,
Ay, xam nga fu ñu mujj ñoom ñaar nag.
allahu akbar.
Waaw, waa ji da ko alal man xew daal dëgg dëpp. Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf. Man de oustaz, léeg-léeg ma dugg fii taxi de dem kër ga ci waxtaan wi rek, mun ma yor daa na xame naa sa baat. Waaw, ndeysaan, mu ne waaw, xame naa sa, waaw, ok, xame naa sa baat, mun ne far naa la ko jégal mbaa indi genn wàll gi rek def naa ko addiya, xam lu tax maa ñu séddoo ko.
Waaw, ah moom kay comme seen rajo du fay, ñu ngi ko kott Sud FM rek, ñu séddoo ko.
Ndeysaan. Kon oustaz, ñu dañoo yaakaar ne mën nañoo dem ca sun mbaa ñu kii rek.
Waaw, nañ dem ba mu woonu rek.
Waaw, ba nu woon incha allah. Kon mën nañu wéyal waxtaan wi incha allah. Voilà, très bien. Kon su ko defee si leen London moo ci topp oustaz.
Waaw.
Waaw, si la de moom laajam bi daa mel ni mu nga ca suratu Al Imran, yemoo fi sunu moon 183 ci suma portable. Mi ngi dem fi doon fa in kazzabuuka faqad kuzziba rusulun min qablik jaa'u bil bayyinaati wa zuburi wal kitaabi al munir kullu nafsin zaiqatul mawti wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamati faman zuhziha anin naari wa qad udxila al janna faqad qad fawzan.
Bismillahi rahmaani rahim.
Wallaay ndeysaan.
Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim.
Wallaay ndeysaan.
Laa jàng ci Ali Imraan ni nga ko waxee léegi. Sunu borom di dalal xelum yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa in kazzabuuka faqad kuzziba rusulun min qablika.
La ilaha illallah.
Waaw, képp koo xam ne kii ab yonent nga, yëgal ne daañ la saaga.
Allahu akbar.
Buñ la saagaa, yëgal ne saaga nañ ko la mag. Fa in kazzabuuka faqad kuzziba rusulun min qablika.
Min qablik. Allahu akbar. Tey.
Waaw, bu ñu la saagaa, saaga nañ ko la mag.
Tey.
Te kat jaa'u bil bayyinaati, indi nañ lu leer nañ loo xam ne day tegtal yàlla leen yónni, teewul ñu saaga leen.
La ilaha illallah.
Wa zubur, ak waaraate. Waaraate nañ ba tey, waaye teewul ñu saaga leen. Wal kitaabil muniir,
Tey est-ce
ak téere bu leer nañ fees delek orientation. Waaye mu ne ko muñal, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Solution am na ndax ñëppay dee.
Tey. La ilaha illallah.
Solution am na ndax ñëppay dee.
Allahu akbar. Oustaz kii
La sunu wajur wa Maxtar Jeng Grand Dakar waxoon.
Oustaz Dieng, wallahi radiyallahu taala anhu, yàlla ko yàlla jégal.
Amin. Ñol ñol jëcc rajo ba ak télé ba diw nangam ak nangam, mu ne noppi leen rek, ku dee noppi.
Tey yaa ko dee noppi.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Allahu akbar. Alaaji Maxtaar Dieng.
Hein, loolu la laay ji ëmb. Léegi nag wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal xiyaama, ku ci nekk daañ la fay sag pay bu ëllëgee. Ñu daan wax lu ñaaw ak wax lu bon ak def yëf, ñu fay leen. Ñu daan wax lu baax ka def lu rafet ak rafetal, ñu fay leen. Fa man zuhziha ani naari wa udxilal janna faqad faaza. Ñaari kër a fa am. Ba demee aljanna ca liste ba, koo gisul turam ca geneen kër ga la nekk.
Allahu akbar. Tey la ilaha illa yàlla.
Wa shukran.
Wallahi wallahi oustaz, foofu man nag li ma gën a frappé ci bopp laay ji, buñ la weddee weddi woon nañu la mag.
Maa la ko wax de,
Ndekete képp ku loo mag mag rek, loo mën a déggit, xamal ni ku la mag déggoon na ko.
maa la ko wax de. Déggoon na ko tekkit fi mu teg tànkam normalement wurtunu déggu saaga.
Normalement.
Jaa'u bil bayyinaat wa zubur wal kitaabil munir.
Te
Ñu taxañ yooyu yëpp saaga leen.
bàyyi naat zubur kitaal muniir kii.
Kitaab munir. Waaye boo jàngee suuratu Yaasin, boo yàlla yónnee ndaw, waa penc ma weddi ko, fa azzazna bi thalith, mu teg ci deux ba trois, fa xaalu inna ilaykum mursalun, ñun de yàllaa ñu yónni. Mu yéen ma antum illa basarun misluna wa ma anzala rahman min shay.
Allahu akbar. Wallahi ne si yàlla yónnu kenn.
In antum illa takzibun. Seetal loolu.
Boo ci gën a métti de.
Waaw,
Yow moom def
waaye ñoom yonent ya biñ ne leen in antum illa takzibun, ñoom dañ ne leen qaalu rabbuna ya'lam inna ilaykum la mursalun.
ne mursaluna. Allahu akbar.
Waaw, ñoom noppi yaa noppi garmi la ñor ak làmmiñu garmi, moo tax ku leen saaga duñ la saaga, sañuñu ko.
Allahu akbar. Wallaay wax nga dëgg. Ku leen saaga lu leen saaga.
Déedéet, waaye saaga nag ñëpp a ko mën nag, waaye daam ñu sañu te saaga.
Ñëpp ko man déet, du ñaaw kay ku ne mën na ko.
Adja Sooda Jëng ca Touba wax sa xalaat ne na ku fi nawetu daaw yi fekk xam nga néeg yi senn.
Tuuba. Ndeysaan. Allahu akbar. Adja Sow ak keneen suma jigéen ba borom weñ ñi.
Waaw, Zeynabu Seck.
Seynabou Seck.
Waaw, Zeynabu Seck,
Gaynde yi les lions du Sénégal.
ndeysaan.
Mais oustaz, li nga wax nii dafa am solo lool. Gis nga wax lu ñaaw am na ku ko sañ.
Waaw kay, ñëpp a ko mën nag, daa am ku ko sañu.
Waaw, waaye am nañu ko sañul. Te am na xeet waxin tamit ci pénc, ku ñu yar mbaa nga bokk fu baaxit doo ko génne ci sa gémmiñ.
Mënoo ko, mënoo ko.
Ñaar dama leen a naw ci Sénégal. Suñ Maodo si Ibnu Alaaji Abdu Asiis Dabaax
Ndeysaan.
dafa ma doy sëriñ sëkk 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 mat ko. Ndax ba ma ko dalee déglu di ko fréquenté, musuma dégg ci kàddoom lu safaan.
Alhamdulilah.
Bi ma ko mujjee siyaare dafa ne ci kàddu gi mu jëkk a wax rek ci laa daanu, mu ni ñun ñëpp leew nañu yàlla, ñun ñëpp alalu yàlla la.
Mu jax tàkk.
Xool ma wax jooju.
Yàlla na ko yàlla yokk wér.
Keneen ki de mooy sëriñ Bachir Abdul Qadir ci yar te parce que li ñu gàll ci seen loos porte-parole famille ak kàddu njaboot mënuñu ko jox mbii fañ. Am na ñoo xam nag lu leen neex waxe.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, waru benn baas.
Waaw, am na ñoo lu leen neex waxe, dara du ci mujj.
Dëgg la. Alhamdulilah. Fin kazzabuka.
Wallaay ndeysaan.
Acca.
Jaajëfal ko bu baax moom suñu mbokk moom di Silla ca Londres. Ka ci des mooy madame Fall. Oustaz, madame Fall mi day bi nga nekkee Màkka indi loon na ma laaj bii, waaye man dama ca tontu mer, waaye xam naa dellusiwaat nag te mooy bëgg na ci solution de oustaz, ndax jàkka ji ca Sicap dañu ko tëj, te ñàkk a jiite ñàkk a déggoo tax ñu tëj ko. Sous-préfet ba xam ne tëj gi mooy solution, nee na ubbi woon nañ ko ci tabaski, waaye seen ñàkk a juboo tax ba léegi ñu wéyal di ko tëj di ko tëj.
Dëgg la. Man fële la ma fekk, waaye ma déggee xibaaru ubbite geeg taxawaay ñoom sëñ Habib Sy bu sëñ Mansour ba ñu ne ubbi nañ ko, lal bi ma toogoon dama wàcc sujjóot ñaari sujjóot
Ndeysaan.
ndax bég ca te xam ne seytaane mer na. Sotali wa man adlamu mimman manaa masajida llaahi an yuzkara fiihaa.
Wallahi wallahi wasaa fi xaraabiha cey.
Képp koo xam ne sa doxalin ak saw dox moo tax ñu tëj jàkka, yàlla nee na ñi may tooñ yaa ma ci dàq tooñ.
La ilaha illallah.
Wa man adlamu mimman manaa masajidallah an yuzkara fiha, la may am ca jàkka ji yaa ma ko xañ. Wa saa fi xarabiha,
La ilaha illallah. La may am ca jàkk ja mooy ñi di ma fa tudd di ma fa bàkk, yow miy dox ba loolu dootu fa am, yaa ma dàq tooñ.
yaa ma ko xañ. Waaw waaw, très bien, ñi may tooñ ñëpp yaa ma ci dàq tooñ.
Te nee nañu ay jullit lañu de.
Ah, bu dee julli mais tooñkat lañ.
La ilaha illallah. Waaw, loolu daraja la, manoom lëmm la, maa fi nekk la, wala lan la?
Ah, topp sa bakkan yi ci la bokk de. Sa dañ jàkka ji dañ lay jiital mbaa ñu jiital keneen.
Ah, wax dëgg yàlla, boo bëggee jàmm rek walaay doo xëccoo njiit.
Ah, jàkkay faj meri mi ngi ne xuru ci dëkk bi,
Ah,
masjidu diraar, te ko wax de
moo koy ko ñu jàpp la.
am de.
Ay léegi am ñoo war nañ leen yedd de.
Ki bëgg ñu tëj jàkk ji, maanaam ñi séq yëf yi, bu amoon ko dellu ginnaaw duñ tëj jàkk ji.
Déedéet, kenn du ko tëj, kenn du ko tëj. Te su préfet seen doom la de.
Ay boo fekkoon suñu werante wuñ suñu réunion bañ ma bëggoon a fal quatrième naay bu ilimaan ja.
Quatrième nine xanaa lu yàgg de du sax.
Imaam ji ne leen bu ba doon du ci dal. Je ne suis pas d'accord.
Te yow quatrième position ñu waa imam bi ne déedéet.
Mukk.
Fiiraange doomu soxna yàgg na ci nit de.
Réunion ba laaj ko lu wax mu ne gone la, gan la, day teg ay loxoom ci dënnam buy julli.
Ah, xanaa moom ajeegul màkk moom.
Genn góor jóg bëgg wax, ma ne ko may ma, may ma ne ko iliman yaa baax, yal na la yàlla fay. Bëgg ma day moo tax nga bañ maa dugal ci yii.
Yow yaa ko tontu loolu.
Lu may tontu leen mooy indi jàmm ci jàkk ji.
Waaw, allahu akbar.
Loo ko may ma am fab kalan, ilimaan am kalan, ku ne am sab kalan.
Waaw de, waaw. Indi ay problème yi bu ko defee séparé ju jaroo ko bi lay wax nga dëgg jaroo ko.
Laa ilaa. Waaw, ma ne ko danga maa bëgg rek te na ko mbooloo mi xam.
Cey oustaz, am na ñoo bu ñu mënoon wax, am na ñoo xam bu ñu mënoon wax lu ñëpp mën a wax.
Ndeysaan.
Waaye léeg-léeg oustaz,
Waaw,
nit sañ ci kanamu nawleem kàddu goo xam ni wala comportement boo xam ne du ko jar.
musu koo jar di.
Waaye ku dul xalaat traayu bàmmeel, ku dul xalaat wiitaayu bàmmeel, loolu neex defal.
Maam Cheikh El Hadji Malick jàkkaam ja kay wax dëgg yàlla ba muy doon gan dégg ko.
Allahu akbar.
Ana fu mu mujj tey fii ne boo teewaan dañuy defe moo ko sos.
Waaw, loo bàyyi yàlla, yàlla fajal la ko.
Jeex na tàkk. Mu ne doomi soxna duñ xëccoo min bar.
Kon imaam yooyu déedéet, jaru ko. Loo bàyyi yàlla, yàlla fajal la ko. Allahu akbar, dëgg. La ilaha illa oustaz.
Alhamdulilah. Léegi nag comme madame Fall wax na ci, nun tam daañ ci dox di.
Ma dem fa la jàmbaar la moom de.
Incha allah dinañ taal suñu oto dem fa ba gis ilimaan ya.
Moo koy oustaz, mooy kay booy dem nag ma woo.
Jeex na.
Waaw, ñu ànd ci ndax itam imaam itam nañu xam ni ñun li nu jàng rek ngeen jàng.
Waaw.
Waaye bu ci dara ji duggul, manum la mu dugg ci bakkan dugg ci. Kenn ku ci nekk xam nga ni yàlla la war a jaral lu ne.
Jeex na.
Te bisa ngi ñëw li ngay xëccoo dootoo ko xëccoo. Wax nga ko léegi sa kàddu oustaz.
Waaw.
Yàlla dafa yu mu leble, non dafa am yu mu able, am yu mu maye, am yu muy jaay.
Waaw. Waaw. Jeex na.
Wax nga ko léegi.
Ndeysaan.
Wér kattan doole ah dana yàlla dafa ko abal rek.
Ah, parce que bu ñu
Boo nekk ci ko ñu lëmbe koñ bi nag kenn du ne déet, kenn du ne waa bis dana jot la la yàlla abaloon mu nangu ko.
imaam Mor Xuja ak imaam Paate bu ñu xëccoo ba jamono kenn ka faatu ñu tëral ko, ki ci des na mi def.
La ilaha xanaa jooy te yaa xam li ngay jooy de, la yaa xam li ngay jooy.
Yal na yàlla dimbali.
Tut tut mos naa fekke xuwaar mel noonu ci benn koñ bu yàgg rek, li may wax ni ma mat 15 ans mos naa ko fekke.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan bi am ko gaañu, ka jëkk a gaañu ndeysaan, keneen ki ñu jàpp ci jaat gi ñu jëm ak moom yoof. La ilaha illallah. Sama sëriñ bu baax baax sëriñ Aliou Sall, yàlla na ko yàlla yërëm.
Ndeysaan ndeysaan
Daw ba tolloog moom ni ko xam nga lii dara jaru ko.
ndeysaan ndeysaan. Wallaay dara jëru ko.
Waaw, lii dara jaru ko. Naa yem foofu rek.
Ne yemal foofu rek.
Macha allah oustaz, yàlla na yàlla mottali yëpp te doole sutura ak xéewal ak wér.
Ayca. Amin amin.
Ki ci topp na oustaz mooy Souleymane.
Souleymane
Waaw, si la loolu naan waaw Souleymane Pescara.
mooy
Waaw, Souleymane Pescara bi du sax moom itam mu ngi indi laajam fële ca
surat al-Baqara.
surtout Baqara ay 66 yam ak fii sunu borom subhanahu wa taala di waxee ni wa iz qaala Muusa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu attaxisuna huz'an qaalu a'uuzu billahi an akuna min al jahilin ila axiri.
Waaw, xam nga al-Baqara mooy aw nag, alfiili mooy aw ñay.
Waaw kañ nag ak fii nag ak ñay kenn ëpp leen doole ci gaa yi de.
Waaw, al-Baqara aw nag, alfiil aw ñay.
Aw ñay.
Lu ci nekk nag daa tax ñu tudde saar wa kookee.
Waaw.
Al-Baqara daa am tax ñu tudde ko al-Baqara, alfiili daa am tax ñu tudde ko alfiili. Al-Baqara banu Israël mi
Waaw.
dafa am ko rey najaayam, xëcc ko ba cinquième kër, tëral ko fa, ñëw toog.
Di taxal ñeneen
Waaw, ñëw toog. Bi enquête bi jógee mu ànd ak waa dig
ñi
di dugg ko génn.
te lépp mooma nit a yàgg ñeme.
Sama ndiyaay ki ko rey Dañ ko war a tëj, ki dañ ko war a rey mu tëll tëll.
Na leer, na leer. Bari na ci enquête bi sax, na leer te fekk bu leeree nga dee.
Léegi nag enquête bi të nit ñi, parce que mu mi ngi ànd ak ñoom di def enquête. Léegi mu tëleen ticc.
Waaw, parce que boo ko ci sàcc yi, boo ko ci topp yi.
Robaguñu waa ji, il faut ñu defal ko autopsie ba xam ku ko rey kan la. Bi ñu jaaxlee ñu ne nañ dem ci sëriñu daara.
Tey ndongo daara.
Waaw, nañ dellu ca daara ji. Oustaz Alioune, allahu akbar, fa la solution yi nekk de, maa la ko wax.
Waaw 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 maa la wax loolu de.
Waaw, dégg naa léegi Mbarka Diop Sarr di wax yu mel noonu.
Sëriñ si moom waaye.
Waaye gis nga ñu ne Moussa enquête bi kat yaa ci sës, DIC def na ba sonn, xaw ma leen de recherche def nañ ba sonn, brigade de recherche, police nationale, moom daal yaa ci sës léegi,
Brigade de recherche. Waa bib ñëpp nag ñëw nañu.
yaa ci sës léegi.
Tey.
Moussa na sunu borom, ah lii ñu ma sant de
Ndeysaan
su ma ci mënul dara muy gàccee ci man te nit ñi daañu ma wedde woon ma ginnaaw, boo jàppul du jag.
ndeysaan ndeysaan. Te moo xoo xeetu ñaan la.
C'est-à-dire gis nga loolu xeetu ñaan la.
Waaw, façon poñe la.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Nga ni nu ko waxee.
Ah, mu ne ko liñ ma sant boo ma seetaanee ba defuma ko danaa am problème bu toll ni ñay,
Liñ ma sant. Ndeysaan. Allahu akbar. La ilaha illallah.
munuma ko nag xawma ko.
Yow
Yow
est-ce que macha allah. Pop pop pop.
waaw, sunu borom nag dëgg la. Kon nag rey leen aw nag.
Rey leen aw nag.
Gis nga rey leen aw nag, buñ fi jógoon woo Ismaïla Sow muy jaayal aw nag, buñ ko koy teg muy yeew. Waaye ñoom rey leen aw nag, ñu ne ko nu nag yu mel,
Banu Israël
waaw, nag wi toll, ban couleur lay am, ñoom ba nagu tëtti ci.
ak waaw, bu ñëwoon ci nag rek jàmm na ñooy.
Waaw, xam nga ci waxinu wolof, rey leen aw nag bokkut ak rey leen nag wa,
Wa.
wala rey leen nag wi. Rey leen aw nag ak yomb, waaye mujj na jafe lool, ndax dañoo dem ba nag wa couleur ba génn nag wa weex, nag wa génn nag wu ñuul, nag wu génn nag wu xonq, xanaa léegi nag wu jaune,
Allahu akbar. Nangu zone ci mujj. La ilaha illallah.
nag wu mboq.
Seet
Dakar gépp amul nag wu mboq.
tey
Ñu jóge fi dem ci ma xambaakul gisuñu, del si Khombole gisuñu, ba nga xam ne fi ne naagu nañu ne nagu bu xonq duñ ko am. Ñu door a yëg ne nagu jaune am na ci Kaffrine.
ñu wuti Kaffrine.
And
Yow nar nañoo sonn di Dakar ba Kaffrine. Di Allahu akbar.
ñu wuti Kaffrine, àgg laajte Mor Xuja Ndaw, xale bi génn, ñu ne ko dañu wax ne yow yaa am ci dëkk bi réew mi yépp nagu jaune. Mu ne dëgg la de. Ñu ne ko waaw kay, dafa am enquête bu ñuy def ba toll ci war a rey aw nag, ndax enquête ba feeñ. Boy ba def jikkoy bawal bawal, nag yu jaayut.
Bool bool. Te fekk na day jaay nag de.
Non, waaw, nun bawal bawal.
Waaye fa mu ñàng ñàngulu ci yéen ba sas buy jaay lu
Booy bi géej la xool ne la nagu jaayut,
non nag jaayul. Bu doon ñu war a négocier ak moom nag.
ndax sama niir la, sama yaay ma ko fi bàyyi loon, kon nag jox na ko ngeen koy reyal, moom du xalaat. Waaye ñoom ba prix ba mu leen tëralal
Jaay ko prix bool bool.
jeex na. Léegi loolooy xissa bi tax ñu tuddee saar wi nag. Ñu rey nag wa jël ca suux teg ko, am ñu ne genn bala ko bàcc, am loolu la wax na ko ci.
Waaw, ñi ni làmmiñ way ku ne wax nañ ko.
Waaw, bàcc la say laar na ko bàcc bàcc mu ne ñokket jóg taxaw.
Moom néew ba.
Ah way, may leen ma ndox ma sëlm, may leen ma ndox ma sëlm,
Ñu mel ne néew ñoom saa neex ba de. Néew ba jóg na.
baña, may leen ma ndox ma sëlm.
Oustaz Alioune, néew ba sël mu ba ne cëj xool jarbaat bi. Non, nit ñi dañoo jaxle.
Ba gis ko xool jarbaat bi.
Waaw, ni la mi ngi kii ma rey.
Yow ñu ne ko ya.
Ah,
Allahu akbar.
gisuloo gaa yi def ci liggéeyam fi ne bu ñu gisee kii ba ne kii ko rey, dañu dellu fa mu nekkoon ne ko noo ko defee. Suuratu Baqara ngoo ko. Bu dee suuratul Fiili moom tam aw ñay, li ko waral mooy Abraha moo dëkkoon fii ci Afrique.
Waaw. Abraham.
Waaw, gis ni nit ñi demee Makka, économie ba ci am, social ba ci am, nangam ja ci am, pas-pas yi ak ñoom seen yooyu.
Waaw.
Mu ne lii normalut, ñun nañ wut suñu kaaba gi fii ci Afrique, nit ñi bàyyi kaaba gi di ak ci fii. Su ko defee dëkk bi ñu am, bi ñu nekk bëri ay nit.
Allahu akbar.
Benn arab dégg ko, jóge ci réewi arab ya, ñëw dem fa duus
La ilaha illallah. Ca fa ñu tudde Kaaba, seen Kaaba boobu.
kaaba ak Abraha.
Waaye kii moom yéeme na di oustaz.
Nun la def de,
Dem fay toilette.
dem fay toilette, war gëléem daw ñibbi. Bi gaa yi ñëwee ci seen kaaba gi fekk ca loola, ñu mer.
Nii ñu lay xeexe.
Au lieu ñu wët waa ji ba jàpp ko duma ko, ñu ne ñoom comme sunu kaaba la màbb, seenu kaaba la ñuy màbbi.
Tey jii ba ñu dugg.
Waaw, wuti ñay nag war ko.
Baax na.
Ñoo ñay ba agsi Makka. Waa Makka arab yi ndeysaan dañu yàgg ragal.
Ndeysaan. Arab yi.
Xoolal lii arab lépp bu ñu nekkoon ci ginnaaw Iran tey, bu subaa leen nopp ci guerre bi.
Oh, kon Israël doon na ko waxati.
Waaye arab ñi mu wut,
Waaw, lu leen dee.
ah, xam nga fit mooy téye góor.
Waaw, def nañ bu ñu yëngatoo dee di.
Jeex na. Moo tax sunu borom Oustaz Alioune pour wan leen ne leen war ngeen a ñeme, sunu borom kii ay ñay la indi. Waaw, lu tax yëbalul ay ñay ni ñoom wala ay nag bàyyi fas?
Déedéet. Allahu akbar.
Déedéet. Wa arsala alayhim tayran
Ay picc yu sew. Allahu akbar.
tayran, waaw, ababil, picc yoo xam ne bu ñu tiimee dëkk bi doo gis jant bi ndax dajaloo gu bari.
Tayran kay. Allahu akbar.
Waaye lu am solo la mooy ñii nga xam ne ñooy arab yi daw làqu ca montagne ya. Yàlla ne avant kon néeg bi jarul leen défendre, daal di indi tayran ababil la ne picc yéen demal ngeen, dem leen ngeen xeexal ma xeex bi, ndax wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu.
Illaa huwa, wallaay wax nga dëgg. Oh.
Ñaari saar yi la, kii nag la, kii ñaay la.
Ndeysaan. Est-ce que.
Waaye Oustaz lii ma mooy suratul Albaqara alif laam miim la,
Waaw. Waaw.
suratul Fiil alif laam miim la.
Waaw.
Ku ci ne ñetti alif yi nga alif laam miim.
Ak waaw, te bokkul nuñ koy jànge.
Waaw, loolay affaire bi.
Man kay loolu ma ci yéem.
Tey soo jëloon suratul Fiil alif alam
Waaw.
dem yóbbu ko Baqara, boo jàngee doo dem.
Doo dem, waaw kay.
Boo jëlee alif laam miim ca Baqara indi ko ci fiili alif laam miim tayran abaabila doo dem.
Doo dem, waaw, te ñoo yem même ay lettre.
Ñooy yemi lettre.
Alif laam miim.
Moo tax yonent bi kenn du moom.
Kenn du moom, sallallahu alayhi wa sallam, ashraful xalqi.
Ku ne leen nañ monte fii jànge ko alif laam miim, ñu monte bi jànge ko alam tara,
Allahu akbar. Te
mooy wane ne téere bii ca yàlla la jóge.
Allahu akbar. Parce que
Ku ko sampal ndënd téere ba daan la, maa la ko wax.
allahu akbar, ci lu wér, ci lu wér. Waaw ustaas.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi te baal ma ci guddal gi.
Waaw, lay ndey sama jaroon na ko ndax leer gi am na ci solo.
Alhamdulillah.
Jërëjëf ustaas, ñu ngi lay sant baax. Ki ci ne mooy soxna Penda Guèye. Penda Gaye, sunu jigéen boobu nekk fële ci Kaolack. Ustaas, moom day ndeysaan dafa neen dafa yéex a dégg demuk Nicolas.
Ndeysaan.
Waaye nag bari woon nag ku bari woon jàmmal la, ku bari lu mu doon junj la ci ay affaire àdduna mu ndax est-ce que nit suy génn àdduna da koy xam wala naka lay demee nii daal?
Waaw, ku yàlla baaxe nga nar a am husnul xitaam, Waaw, ku yàlla baaxe nga nar a am xusnul xitaam, yàlla na nu ko defal.
Amiin amiin.
Bu la wonul bis bi ngay faatu it, dalay xiirtal ci nga faatu ci lu baax.
Ndeysaan.
Kum naral suul xitaam, daf lay xiir ci defi safaan.
Tey.
Ndax inna rajula la yaamalu bi amali ahlil janna xatta ma yakun baynahu wa bayna al jannati illa zira fa yaamal bi amali ahli naar fa yadxuluha.
Wa yadxuluha naar. Allahu akbar.
Kenn mësu ko gis.
C'est wax di wér oustaz.
Juddu yi def lu baax rek bay jeexal def safaan.
Def safaan ba. Allahu
Mu ne léeg-léeg kii di jëf-jëfi sawara, di jëf-jëfi sawara ba digganteem ak sawara toll ci 1 mètre, mu jëf-jëfi aljanna far mucc ca sawara dem dugg aljanna. Loo ci man?
Dara dara nga ci mënul, dara nga ci mënul. Est-ce que
Waaw, yal na Yàlla dimbali.
wallaahi ndeysaan.
Wa shukran.
Macha Allah. Nee na daal gars yi bari keroog bi mu duggee ba pare dañuy am ñuy jël télé kii téléchargé appel am di ko envoyé waat vraiment.
Ndeysaan, noonu la.
Mu ni daal nit ku bariwoon ay soppe la daal, ku bariwoon fans la.
Waaw, wallaay ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan.
Yal na ko Yàlla jéggal te xaare ko àjjana.
Amiin, ñu bokk.
Jërëjëf maam Soxna Penda Gaye, maam Say Gaye sama yaay mu ngi foofu, maa ngi la koy yóbbante nuyu ci moom. Ki topp sax mooy Cheikh Tidiane Diatta, fogole séeréer. Waaw Cheikh de Oustaz, ginnaaw ba mu nuyoo ak ziyaara, dafa da laaj bu technique nag. Mu ni ki war a wax te faw mu wax, te boo waxee faw nga dégg sofaanu wax te mënoo noppi, nooy def?
Wax rek.
Wax rek bañ a noppi. Ah, alxuraan loolu waxul rek a fa nekk de.
Kii sóoraale ki lay déglu na la dégloo lii doo wax. Ki ragal ku ko saaga du wax.
Te
Ki ragal ku ko weddi du wax.
Tey ki ragal ko saaga
Waaw, du wax.
wala taxaafu lawmata laa'im.
Jeex na tàkk. Sunu borom ba mu wax ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram, ba mu leen di lim, dafa wax ne su ngeen weddee dana andi nit ñoo xam ne yuhibbuhum wa yuhibbuna
Sëñ te
aizzatin alal kafirina azillatin alal mu'mina wala yu demee nekk yooyu, wala yaxaafuna lawmata laa'im.
ndeysaan. Allahu akbar, allahu akbar. Tey
Yàlla ne na ñi ma bëgg ñooñu ma koy defal. Waaye boo ragalee ne bu ma waxee nangam diw daf may wax nangam, bu ma waxee nangam dañ may saaga. Waaw, léegi nag
dëgg la de, dëgg la de.
mas ngaa kuñ saaga ba mu faatu,
Mukk mukk, déedéet.
saaga ba mu wér nag du ko léegi nit sax nit na ko saaga saaga wu méttee méttu garab, mais moom du ko dégg.
Waaw,
Jaamu day dégg saaga wa rek.
am na solo de wax dëgg yàlla oustaz.
Waaw,
Te nag boo xasee ba wér ci yenn xeet yi sax
fa in yukazzibuuka faqad kazzabu min qablika.
ñu xam ne xabli ko wallaay ndeysaan, parce que macha allah.
Waaw, wala rusul min qablika. Wa shukran.
Te ñu saaga la ci diine day moo gën ñu saaga la ci leneen.
Laa ilaa Sëriñ Cheikh na ko am fukk yu lay saaga tëddal nelaw.
Waaw.
Ginnaaw luñ jëf yàlla jox la ko.
Tëddal na la.
Ah
Allahu akbar. Tey ko xamoon.
waaw,
Ndeysaan, dégg naa ko Omar ibn Khattab war a xam kenn saa bu ni man de bu ma waree toog di tudd nit, nee na ma tudd sama yaay ndax moom laa yéene àjjana.
jeex na.
Est-ce que yàlla baax na oustaz.
Jaata jërëjëf, wallaay ndeysaan.
Cheikh Diagne Diatta sunu doom jooju moom tam ku bokk ci émission bi la. Keneen ki topp oustaz mooy Barka Diop Sarr, sunu porte parole boobu nga xam ne tubaarkalla moom tam ñëpp ko seeral xol bu rafet ak yéene ñëpp jàmm. Dégg naa dem nga ne ko nga ne avion bu jërul àbb,
Waaw,
avion bu jërul àbb, passeport dafa jërul soññee.
dëgg la.
Waaw, ndax lu jot yàlla def ko.
Ndeysaan, mbaaka baax wallaay.
Barka baax waay. Barka Diop ndeysaan ndeysaan. Nee na um dafa lay laaj nag, waaw, dafay gis ay nit ñu dem ba Màkka, dem ca Kaaba ga di sinap naan diw maa ngi lay gërëm, yaa ma tax a ñëw fii, diw yaa ngi may gërëm, maa ngi loolu, est-ce que jaadu na?
Déedéet. Sas Alin, nanu jàng aj bu baax. Ren dama amoon benn ibaara bu ma doon wax,
Ndeysaan.
alxajju xayyarani.
Waaw, dégg naa ko daa mel ni
Waaw, mun laa ko tudde, alxajju xayyarani.
ci waxtaanu fajar maa xam nga maa koy teg par kii samedi ci match fajar.
Gis nga oustaz, ki dem ba Madina ñu ne la ku tedd ki te gën a tedd ci ñépp fii la tëdd.
Nga tëdd fa sa connexion manqué. Ba ngay chanat.
Allahu akbar. Non, xamoo li xew.
Xam nga li xew.
Lay xamoo li xew.
Te ñëw gi nga fi ñëw mën naa am duutoo fi ñëwati.
Abadan. Oh, la ilaha illallah. Oustaz, ku fekkee sama tàggoo bu ma mooy su man mooy tàggoo yonent bi.
Waaw.
Am na boo xam ne dama dem ba sama hôtel ñëwaat ni ko dama am lu ma fàtte woon.
Waaw.
Ndax xamu kañ ngay ñëwaat.
Xam nga kañ ngay ñëwaat. Yaa ngi naan gëj, yaa ngi naan gëj nga fa.
Mu ne gëj naa fa trop.
Man daaw damaa jege xabri bi nii, sama loxo bi nii. Su ma ko taal nii dama koy laal.
Ndeysaan. Waaye ñeme woo ko laaj.
Léegi lee man kay ñaan sax defuma ko wala julli. Ma faa toog rek naan ko lu ma lay faye.
Lay ndeysaan.
Ba ñu ne jóg jot la.
Lu ma lay fayee.
Yàlla ba yàlla yërëm.
Lu may wax. Ma ne sama dem bu njëkk waxuma dara. Fàtte laa li waroon yëpp ko fàtte.
Man daal fa walaa toog naan ko lu ma lay faye.
Ndeysaan.
Ba jóg jot ma jóg.
Allahu akbar. Sëy waay.
Léegi nag nit ki toll foofu nag déconnecté moom connecté ci adduna, xam nga li xew.
Xamoo la xew. Lay xamoo la xew.
Dem ba ca Kaaba ga nga xam ne macha allah li ñëpp doon wuseeg nii fi nga daan julli fii nga jëm.
Tey.
Nga làmbaayu di photo pour wan nit ñi ne leen ñëw nga ci Kaaba gi. Te bu appareil adduna yi ñëwee di la tax di la filmer, appareil yële ñoom daal di arrêté.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Waaw.
Seet. Allahu akbar.
Mi ngi mel ni ki ñëw ci jàkk ji ba noppi fayul téléphone am, xanaa def ko ci poosam muy sone.
Muy sone. Am na ñoo xam ne dañuy sone bàyyi ko naan duñ ko laal, muy ko ne di tànqal nit ñi.
Waaw.
Moo koy fu ne ci teg kuttal.
Déet moom oustaz, nit daawram ful la jutal ni bu audience am beeg sunu borom di jot.
Voilà.
Ah, jeex na.
Kenn bañ ko déranger. Waaw. Ndax kenn nu dem ci président de la république mu lay recevoir nga yor portable.
Waaw, doo ko duggaale sax ci bunt ba lañ koy nangoo.
Nga ko dugal, waaw, ci mun nga leen teg foofu. Nga ñëw parce que
Waaw, noonu nag sunu aj aada ji def ci ni lëgg lëggaar bari ci lool.
sax xam naa ne ak nganale yi ma gis nii ci télé bii.
Ay.
Nganale yi ma gis ci télé bi, or yi ma gis ne ak col yi ma gis. Ah, war nga wax de.
Waaw, xam nga ki dem Makka aj ba alxajju xayyara nii, su delsee ay bokkam daañu xam ni kii daa am fu mu demoon.
Dina xam leneen lu mu def.
Waaye nga xam daa dem Makka rek topp ci nit ñi, bon, armal deful ci moom dara, tawaaf deful ci moom dara, julli maqaam Ibrahima deful ci moom dara, wala soppiwul ci moom dara, zam-zam soppiwul ci moom dara, Safa ak Marwa soppiwul ci moom dara, noonu la ko def ba aj gi jeex. Kooku bu ñibbisee moom na koy yem.
Mbaa no gay tane ko kay.
Daa demoon Màkka rek waaye aji wutan.
Waaw, wallahi wallahi.
Yal na yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Jërëjëf.
Macha allah, barka Diop Sarr. Moom loolu moom yéeme na trop wax dëgg yàlla. Ki topp mooy Ibou Ngone Mbengue. Ma Cheikh Tidiane Diatta, Barka Diop, Ibou Ngone Mbengue, ñu ñëpp ak Babacar Diakhoumpa tey dégguma ko. Ñi mu doomi émission bi lañu.
Ndeysaan.
Ibou Ngone nee na Oustaz Ibou Ngone Mbengue, ndax nit ki nekk ci aj ba armal ñu tàggee ko jëkkëram, nan lay def?
Continue.
Kon na ajam.
Jigéen su fekkee day bëgg aji, enregistré ba noppi yéeg ci avion ba, ñu départ na cëpp Madina, ñu ne ko sa borom kër daa faatu, day continuer aj ga, tënj ga tàmbali na.
Moom kere bañ ko informé rek.
La tënj ba tàmbali.
Ci la tënj ba tàmbali.
Bu ñëwee day mottali. Su fekkoon nag dafa nekk ci formation aj yi, dégg na jëkkëram faatu na, ñu ne ko fommal.
Loolu ngànt la.
Waaw.
Bu même boo weersee ba pare sax.
Waaw, mais su xasee dem moom, dañ naan ko continuer sa aj. Waa aada di ko xas.
Diine la ngërëm.
Waa aada di ko xas.
Ah. Ko day woote la.
Waaw. Wasu ko.
Mais bu fekkente ni ku boroom këram nekk foofa la, ku boroom nekk foofa moom, mu nga toog fii di ko xaar, yëg ni mu wàcc na fa liggéey.
Waaw, de subaa moom day tàmbalee tënj rek.
Tànn rek, ndeysaan.
Day tàmbalee tënj rek.
Te ndaw métti.
Màkka moom ñaari ab néew du fa jóge di ñëw Sénégal.
Waaw, benn yoon laa ko mos a gis de.
Waaw.
Yàlla ndeysaan.
Bu ko defee ñu denc ko foofu, moom mu toog fii tàmbalee tënj.
Te jërëjëf Ibou Ngone Mbengue. Des na ko benn laaj mu ni jumaa ngi nii ñu fay julli jumaa, Waaye bu Korite jotee wala Tabaski, ci jumaa ji la ñuy jullee. Léegi nag bu ñu jullee jumaa ji, maanaam bu ñu jullee ñaar rakkay sunna yooyu, bu ñu jul si waatee jumaa dañ fay julli wala nu ñuy def?
Waaw, ni ma dégg laaj bi mooy ñu am seen garam place dafa jullee julli juróom.
Ah, d'accord.
Bu àjjuma jotee, est-ce que mën nañoo julli foofa àjjuma? Déedéet, ndax foofa du juma.
D'accord.
Parce que bu ko nekk jullee la nga jàpp ne foofu nga jullee, jàkk ak juma julli am dara.
Am grand place daal di fa daje.
Waaw.
Ba mu neex leen ñu ne ko def jumaa.
Waaw, ñu bëgg faa julli juma.
Ñu fa julli jumaa.
Suñ ko transformé woon nag def ko juma, juma lay doon.
Waaye circonstance ñëw rek ñu nañ ko def jumaa.
Voilà, très bien.
Loolu wér, kon man maa jotul woon dégg.
Wa shukran, wa shukran.
Barakallah, jërëjëf Ibou Ngoné Mbengue, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kii itam Oustaz mi ngi tudd Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye nee na jenn waay ngi ni faatu du jullit, naka lañ koy ñaanale?
Jërëjëf. Ki dul jullit buy dund mën nga koo ñaanal wér gi yaram, gudd fan, am xaalis, am kër, mën nga koo ñaanal. Bu xasee faatu nag léegi muamala amatul, aqida moo am.
Ak xel sa diggante ak moom.
Waaw, ndax yow su boobaa sunu borom nee na soo ko ñaanalee duma ko nangu, ndax bokkuloon opérateur.
Bokk leen fi ngeen di émettre.
Waaw, xam nga léegi Sénégal amoon na jamono dafa am ñetti opérateur téléphonique: Orange, Tigo.
Tigo.
Tigo ndeysaan.
Ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm.
Ak ka ci tegoon Expresso.
Ah, Expresso.
Ñaare soo bëggee jële sa crédit yóbbu ko ci kenn, bu ngeen bokkul nekk Orange du yomb. Bu dee kee bu ngeen bokkul nekk Tigo noonu la, ñeetam noonu la. Ñun ñetti opérateur la ñu am: Isa, Moussa, Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñee seen kiiw téléphone mooy an nasaraniya, ku ci nekk mën ngaa jokkoo sa morom, jokkoo sa morom. Ñee seen bos tudd al yahudiya, ku ci nekk mën ngaa bokk jokkoo sa morom. Ñee tudd al islamiya,
Mooy opérateur bi mujj ñëw.
mooy bi mujj ñëw. Léegi nag opérateur bi mu ñëw al islamiya, seen diggante mën naa am mayante crédit ak yu ñu demee ñoom seen yooyu ak woote bu yomb. Waa Tigo noonu, waa Expresso noonu.
Expresso.
Moo tax su xasee faatu,
Dootu leen mën a seq.
très bien, mënatoo ko ñaanal.
Kon nooy jaale?
Ok, nooy jaale mooy siggi leen ko ndigaale, siggi sa wàll. Ku mën na may xaalis la, bu fekkee daana ko maye, seede bu baax ak noonu. Waaw, daana toppatoo dëkkandoom ba daawu ko tooñ. Man sax mas naa gaare gàllankoor ma ba mënumaa génn, waaye téléphone am la fa bàyyi woon, ma woo ko téléphone, et cetera. Yooyu yëpp mën na ko wax
Waaw, ki rafetal.
ci rafetal. Wa shukran.
Waaye bu dee ci pas-pas ñaan nag, nga xam ne mbirum diine la, moom mënatu leen ndax bokk leen diine.
La incha allah.
Barakallah, jërëjëf Oustaz, jërëjëf Ousmane Ndiaye. Ba tey indi benn laaj ci diggante Israël ak Iran. Mu ni ndax jullit mën na contre chia yi dem ànd ji Israël ngir problème mu diine?
Xam naa ku jàng suratu Ruum doo ko sañ. Dafa am jamono saxaaba yaa nga Madina, Faris ak Ruum war a jaamaarloo xeex. Ah, jullit yi xam nañ ne ñaar ñee ñëpp ay yëfar lañu, waaye ñii di Faris, peut-être muy Iran tey gi, ñoo gën a jege pas-pasu jullit yi.
Waaw, mooy Iran, waaw. Xaw nañoo dend pas-pas tuuti.
Waaw, away ba kii démb bi abbi bi jàng aayam, aaya alxuraan ju am solo jooju, dégg nga lam ci lam na aaya ji tudd.
Waaw, ndeysaan abe ba wallaay ndeysaan.
Archevêque de Dakar, macha allah.
Donc laa ji wax ne bu ngeen dee seet ki leen gën a bañ ci kaw suuf mooy alyahudu, bu ngeen dee seet ki tane ci ñoom mooy annasaara, allasina xaalu inna nasaara.
Allahu akbar.
Kere bi xeex bi bëgg am nag, saaba yi daal di far ñoom ñëpp ñëpp ñëpp
Ci ginnaaw nasaraan yi.
ci ginnaaw Faris, wala ba ci ginnaaw Rome, nga nañ ma baal, ci ginnaaw Rome.
Waaw. Rome yi.
Bi ñu demee ba ci cëppaandaw ja, ñu yëg ne ñiñ faraloon dañoo am defet. Koo taaj añ mu ne amu appétit
Allahu akbar.
ndax defet bi jeex na, awma appétit.
Waaw, xulibat Ruum fi adnaa.
Koo taaj reer awma appétit. Ku yeewu noo fanaa ne ah
Seen yaram yëpp dis gan.
tabarkalla. Sunu borom ne Jibril kaay nga dem nga ne leen xulibati ruumu fi adna al ard, Oustaz Alioune, wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun fi bid'i sinin.
Yàlla walaay ndeysaan. Sa yaxlibuun est-ce que tey
Ñëpp jóg taxaw.
commencé jubilé.
Ah oui.
Allahu akbar, ndeysaan.
Donc loolu li muy tekkoon mooy ab jullit dégg ñu ne Iran day xeex ak Israël. Iran moo ba même bu fekkee chia la ak nangam, pas-pasam moo gën a jege sa pas-pas,
Dëgg yàlla, dëgg yàlla.
mooy bee rek.
May bee rek, may bee rek.
Bis boo fi bàyyee nag Iran ne da ngay farak Israël, loolu nag
Non, loolu dama yaakaar ne loolu ab jullit
wa man tawallahum minhum fa minkum fa innahu minhum.
fa innahu minhum.
Moo tax ab jullit àdduna si kenn ñëw fi pour seetaan. Ñun jullit Oustaz Alioune duñu ay téléspectateur, duñu ay spectateur seetaan.
Déedéet,
Non, lépp lu xew ab jullit def caa war a bokk.
da ci war a bokk. Ñëw di seetaan rek, ko sa loxo rek.
Non non non, loolu andi wuñu fi,
Allahu akbar.
loolu andi wuñu fi.
Maa la dégg, maa la dégg.
Waaw, li takunu shuhada ala nnaas moo nu fi indi.
Parce que ci lu wér.
Kon nag ab jullit du seetaan, day far. Ku muy faral ki gën a jege, ki ko gën a jege, te amul sax gën a jege, ndax Iran ay jullit lañu,
Kii mu waaw, dëgg la
ay masala xilaaf lañu am suñu diggante rek,
rek. Waaw,
lu dëgg. Bu fekkee nag am na ay xolaatu chia ak xolaatu nangam, même ñooñu buñ doon xeex seen pas-pas laa gën pas-pasu Israël.
dëgg la. Ustaas moom tekkiwul dara dara.
Waaw,
Sulilaay,
yàlla na yàlla dimbale.
yàlla na yàlla dimbali oustaz. Te wax dëgg yàlla oustaz, lu ñëpp doon yaakaar di ko séentu ndax ñëw ñaan ngeen ba tàyyi. Israël mii yàlla na ko yàlla wan dëgg ba mu xam ne li mooy dëgg.
Waay, Cheikh Isa moo ko daan wax de, dammara law Israël.
Tooñ gii mu nekk, waaw, tooñ gii mu nekk. Allahu akbar. Ñaata yoon nga doon yéen ci Màkka, imaam bi xutba ba tuur ay leer.
Waay
Bu ñu demee tey ba yàlla tàgganal waa Iran, ñu leen kàcciri kàcciri sax sàpp, ñun kay dana war a wàccee kaamil.
lay ah, jamonoy Anwar Sadat.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan, bu Égypte.
Waaw, ñi daan wax ci rajo Sénégal tàgge wala fekk ñoom seen yooyu ak xibaar yi, bu ñu xëyee li ñu njëkk a def mooy tey arab yi daan nañ ñetti avion yi Israël, nan sant yàlla, noonu lañ doon wax.
Waaw, ndeysaan, waaw, ñun sant yàlla. Waaw, bilaay ndeysaan, di ci bëgg lool. Ñoom Clédor Diagne ak ñoom Jibril Fall, mag ñooñu ndeysaan, ñooñu dem nañu, yal na yàlla jégal.
Te maam Sëñ Tuubaa daa wax aw bayitam woo xam ne wa abqidil kaafira lil kufraani, wala boog wa ahbibil mu'mina lil imaani wala tubqidil kaafira lil kufraani.
Wallaay, maanaam loolu mu firi.
Nee na jullit bi da nga koy bëgg ndaxte jullit la, point.
Jeex na,
Yéefar bi bañ ko ndaxte yéefar la. Ñu ne waaw, mu ne point.
jeex na.
Mu ne su fekkoon bu jullit bi xëyee tuur la mbalit, xas la, dóor la, moom nga sañ a bëgg. Mu ne fekkoon yéefar bi saa bu xëyee jox la dépense tegal la ci 2000 francs, loolu warta tax sax yow nga bëgg ko.
Da nga koy bañ rek ngir li mu bañ sa kilifa.
Yàlla na yàlla boole dimbale.
Amiin yaa rabbi, amiin. Jërëjëf suñu mbokk mbax mule moom Ousmane Ndiaye. Maam Thierno Sey moo ci topp oustaz. Maam Thierno mooy avant dernier. Moom de nee na dafa gërëm imaam Dame Ndiaye bu baax a baax a baax. Sunu mag yu daara jooju nee na daal déplacé wu na ñëw mottalenteeg imaam yi, fàttalenteeg seen rôle yu baree bare bare daal, moom daal di kontaan.
Waaw, saa daam Ligue des imams et prédicateurs, moom mooy secrétaire général bi.
Ndeysaan.
Ñoom seen liggéey mooy fexe ba yokk boroom xam-xam yi xam-xam, yokk ilimaan yi technique de communication,
Très important. Ndeysaan, macha Allah.
yokk leen nu ñuy waajale xutba, yokk leen nu ñuy waajale xutba boo xam ne bii en commun la, ñu def ko benn. Yooyu la ñuy yokkante ak ilimaan yi.
Mi ngi liggéey lu rëy.
Bu ko defee tey ci région bi, def ko ci département bi wala arrondissement bi wala nangam, ci loolu lañu nekk.
Ndeysaan, mi ngi liggéey liggéey bu rëy de.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Waaw, liggéey bu rëy sax du yàlla. Ñun dinaay suivre émission, ñun nag dañoo bokk ay heure. Àjjuma bi moom 10 heures 11 heures la fa te 2STV.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ñun dem day fekk ñun ci kii, mais da dañ koy rediffuser waat dimanche.
Dimanche, waaw, macha Allah. Man li ëpp ci dimanche su ma déparé kër ga di ñëw rajo di enregistré ji, moom laa jàpp ba agsi.
Waaw waaw. Ndeysaan, nit ku baax la wax dëgg yàlla.
Yàlla ko Yàlla gën a sàmm te yóbbu na Ashura te ñu weesu ko.
Amiin yaa rabbi oustaz. Amiin yaa rabbi, amiin.
Acca.
Kan ñu ñëw kon ci laaj bu mujj bu oustaz. Kii de mooy Ndoy Wakaam.
Ndoy Wakaam, waaw.
Waaw, Ndoy Wakaam de moom ginnaaw siyaare ak nuyoo sa kontaan gi mu am ci émission bi. Nii daal dafa doon laaj ndax kanet yi nga xamante ne dafa defoon sàngara. Kanet ku defoon sàngara mbaa ndab la defoon sàngara rek. Ñu koy for di ko jaayaat nit ñi, ñu di ko xelliwaat di ko defar ay cin. Wala yooyu, ndax est-ce que yooyu dagan naa lekke?
Man de yaakaar naa ne kanam bu jaar ci ab usine mu dëbb ko ba mu nekk sunguf, mu def ko leneen, defe naa tàggoo na ak sàngara sax.
Nga tàggoo nañ de. Xanaa ndeysaan, ah moom koy ak soy gañ ko soy ak fa mu jaar ak dóore yi ko dóori martu.
Ah, En tout cas man yaakaaruma mu jaar foofu yëpp di dee sàngara.
Des des lu ñu mën a siitaatu. Macha Allah, de moom koy xanaa moom xanaa dafa sensible ci diineem rek.
Waaw.
Waaw, te c'est normal nag. Waaye bu xasee jaar ci ism daal ba ñu soy ko dóor ko ay martu génnewaat ko ba mu gedd.
Waaw. Ah, dëbb ko ba mu def sunguf.
Moom xanaa la ñu naan bitel moom la mu des sa saañ bay xëy rek xanaa loolu.
Waaw, déet, day fekk bitel bi toog nii rek ñu def ko ci daal di xelli, bàyyi fi bitel mu toog.
Waaw.
Waaye bitel ba jaaree fii ñii di jaar nii, defe naa balaa génn dana tàggu ko sàngara de.
Est-ce que mais c'est bitel yooyu def kéwél gi nga xamante ni ndox mu weex moom moo cay nekk. Mën na jeex nga def ca ndoxum naan di def frigo di naan wala.
Bitel bii bu defoon tey sàngara,
Waaw.
sàngara sa dañ, nga raxas ko, amatut sàngara.
Est-ce que macha Allah. Kon nag loolu moo doon laaj mu mujj moom waa ji.
Yàlla noonu yàlla boole dimbali. Saa looy indi suba cegee.
Incha Allah maa ngi ci yéen ci yàlla Ibrahima ci émission bu mujj. Bu ñu demee ba 22h30 daa ànd ak sa xarit El Hadj Jibi Sow ñëw ci waxtaan wi.
Waaw,
Mi ngi lay nuyu baax, mi ngi ànd ak ñun ci waxtaan wi nii.
ndeysaan, alhamdulilah.
Incha Allah
Alaaji Mbàkke xam naa moom bu ñu noppee tafsir mooy ñëw ci xamtu, incha allah, jaaree ko fu mu ko daan jaarle.
mooy ñëw ci xamtu, macha Allah. Waaw, mu ngoog def.
Man maa ngi ci suratu alxadid, maa ngi ci aya 27, wa rahbaniyatan ibtadauha.
Allahu akbar. Ci sortu Al Hadid.
Alxadid, waaw. Ndax mooy ndax bidaa bu rafet am na wala amut,
Allahu akbar, macha Allah.
ci tomb yooyu la ñu nekk. Kon nag ñu ngi jaajëfal suñu caméra, suñu technicien Thion, di jaajëfal suñu caméraman Cheikh Amadou Bamba Mbacke, di la jaajëfal yow tam tey naan sëñ Mbacke massa coono, tabarakallahu, ak suñu fara yëkkate jotaay bi.
Mbàkke. Isa.
Yal na yàlla boole nu sàmm, boole nu aar, def jàmm fii nu nekk, def ko fi ngeen nekk. Yal na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Amiin yaa rabbi. Amiin amiin.
Li jub ci wax ji sunu borooma, lu ci jubut du moom, nun ñi.
Nuna nuna de.
Hasa billahi tawfiq, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah.